Billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama Sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baal àq. Dikkaat ak yéen tey jii rek insha Allah, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen. Ñu fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen rek, ñu fas yéene ànd ak ñun diir weeru koor gi. Kon ni ñu ko baaxoo defe rek, ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal fii jotaay bi tey, mën na maa xam ne daanaka jër woon ñu koy présenté, ndax ci lii ñuy jëf, lii nga xamante ne moom la ñuy def, bokk na ci membre fondateur yi, bokk na ci tamit ñi nga xamante ne li ci ëpp ci ñu koy saytu ci la bokk. Koo xamante ne ku ñu miin la tamit ci béréb bii. Kon daanaka jër woon sax ñu koy présenté, waaye nag ni ñu ko baaxoo defee rek, dañuy xamle rek aslëf ci ay jaar-jaaram, xamle tamit li nga xamante ne moom la war a waxtaane tey jii fii ci jotaay bi. Ki ñuy dalal muy Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Hamsatu Mbacké mu borom Darou Mouhty. Serigne Cheikhouna kenn la ci ñi nga xam ne ñooy saytu muassasatu Wafa bi huquqil iman, yore tamit ci biir fondation bii nii, ci biir muassasa bi, mu yore ci wàllu bu am solo, muy lu jëm ci wàllu technique bi, lu jëm ci ñi nga xam ne ñooy enregistré ci ordinateur yeeg, niñ koy defee ci CD yeeg, niñ koy envoyé yeeg, loolu lépp moom mooy ki nga xamante ne wàllu boobu laaj na boobu, maanaam commission boobu mooy ki nga xamante ne moo ko jiite, moo koy saytu. Lii nga xamante ne moom la ñuy gis ci suñu ginnaaw muy tableau bii, shi'ar bi ci nekk muy symbole bi, maanaam li nga xamante ne mooy wane ne lii mooy muassasatul Wafa, muy symbole bi ci nekk, moom mii mooy ki nga xamante ne moo ko liggéey, moo ko maanaam moo ko xalaat, moo ko créé, moo ko liggéey ba def ni mel ni moo ko defal. Kon moom mën nañ ne ci membre actif yi nga xamante ne ñooy yëngutu ci biir muassasa bi, moom ci la bokk. Mu jànge alxuraanul karim fii ci dëkk bi, ci daara ju ràññeeku muy daara yi Sëriñ Soosa Njaay. Kenn tamit ci ñi nga xamante ne membre lañ ci muassasa bi muy Muudu Mbàkke Njaay, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim, jàngal ko ba mu jegee mokkal, mu jóge fa dem ci Sëriñ Jiili mu Sëriñ Abdul Ahad Mbacké, mooy ki ko mottalil njàngum alxuraanul karim ba mu bind foofee kaamil. Ginnaaw ba tamit la ñëwaat ci daara ju ràññeeku ci biir dëkk bi muy daara Sëriñ Abdourahmane Mbacké, foofee fa la jàngee xam-xam ba téere yi nga xamante ne moom lañu war a jàng ci daara yi majaalis yi, téere yi mu jàng ko. Waaye yemu ci loolu, di def ay gëstu yu baree bari, rawatina lu jëm ci wàllu li ñuy wax al i'jaz. Moom mii def na ci ay gëstu yu baree baree bari, def tamit formation ci wàllu informatique. Waaye yemu ci loolu, yor daara joo xamante ne ci biir këram dañ fay jàngale xam-xam ak alxuraanul karim ba ñu baree baree bari, ay dong yu baree bari yoo xamante ne fii ne ñu ngi ci biir daara ji di fi jàngale. Ba am na lu ma war ma toll lu toll ci juróomi nit ñoo xamante ne ña nga foofee ci biir daara ji di jàngale, te moom mii mooy ki nga xamante ne mooy saytu daara jooju di ko israaf. Kon su may tënk ci lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram, kooku mooy ki nga xamante ne moom moo fas yéenee seq ak ñun jotaay bii tey insha Allah.
Lim fas yéene waxtaane ak ñun nag moom mooy yan àq moom la jigéen am ci l'islam, l'islam yan àq la jox jigéen. Waaw, kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene seq ak ñun tey ji ci jotaay bi. Xam naa ne ñu ñaan Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne lu jëm ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii nga xamante ne moo lay waxtaane, incha allah bu waxtaan wi jeexee laaj yi des na ci tontu. Naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh, bu fekkente ne temps bi may nañu ko, incha allah bu ñu noppee ci waxtaan wi laaj yooyu tamit des na ci tontu. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne CD yeeg ak cassette carré yi ku ko soxloo rek mën ngaa jokkoo ak ñi nga xamante ne ñooy wàllu technique bi, incha allah soo jokkoo ak ñoom loolu dara jàpp ni. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Cheikhouna di ñaan Yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastahdiihi wa nastarshiduhu. Wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fid din. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu ak di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu suñu jaam Yàlla ci weeru tedd yi. Di ñaanal xalifa Cheikhul Khadim ci Ahmadul Muxtaar, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan bam àggale li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp. Di del di ñaanal Sëriñ Cheikh Khady xalifa borom Daaru Muxti, Yàlla may ko kattan ak wér ba mu àggale li mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti ñëpp. Di ñaanal mboolem murid yëpp ak mboolem jullit ñëpp, suñu boroom nangul ñu suñu jaam Yàlla, defal ñu tawfeex, musal ñu ci seytaane. Di dellu di sant Muassasatul Wafa, mboolem ñu ci liggéey ñëpp, kenn ku ne maa ngi leen di sant, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo wàllu saqaafa bi, ñu yor wàllu tànn waxtaankat yi. Ñoom tamit maa ngi leen beral seen cant bopp ci tànn gi ñu ma tànn boole ma ci waxtaankat yi. Te ñëpp xam ni fii ma toog ba koor gi tàmbalee ba léegi ay boroom xam-xam rek ñoo fi toog bi set. Kon tey jii bu ma fi toogee te Yàlla dogal bokkuma nekkuma di boroom xam-xam, kon xëy na tànn guñ ma tànn moo tax. Waaye man kon ñu xam ne man duma boroom xam-xam, waaye damaa toll ci kuy sàkk xam-xam, ab jàngkat daal laa doon boo xam damay sàkk xam-xam. Kon nag maa ngi ci profité kon di jégalu mboolem boroom xam-xam yi fi toog ak ñi ñuy déglu ñëpp, képp ku gis ab yàq na ma dimbali rek baal ma ko, xam ne xëy na li ma wax rek moom moo waral loolu. Tey lu ci mën a jubanti it nañ ma dimbali jubantil ma ko. Boo defee nag bu loolu wéyee, waxtaan wi nga xam ne moom lañ tànn war ko waxtaanee tey nag day waxtaan wu am solo, ndax day tem bu itteel lool, nga xam ni jamono ji ñu toll dañ koo soxla woo lool. Boo defee nag dana Yàlla bala maa dugg ci waxtaan wi ma leeral maanaam waxtaan ni ma ko fas yéene tërale ndax mu gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. Boo defee li ñu bëgg a waxtaane kon mooy àq jigéen. Loolu moo tax kon ni ñuy tërale waxtaan yi mooy danañ wax àq jigéen njëkk lislaam. Maa waxtaan yi mooy àq jigéen ci lislaam. Kon danañ leeral àq jigéen njëkk lislaam ak bi lislaam dikkee moom yan àq la jox jigéen ñi, ak it suñ jamono ji ndax àq yooyu lislaam joxoon jigéen ñi ba léegi ndax ñuy continuer di ko am wala àq yooyu ci bari jotuñu ko, ak su fekkee jotuñu ko yan gàllankoor ñoo ko gàllankoor ba jotuñu ko, ak it ban yoon lañu mën a jaar ba àq yooyee fekkee jotuñu ko yan yoon lañu jaar bañ mën koo jot. Bu defee loolu rek point yooyu rek bu soobee Yàlla ci lañ fas yéene tënk waxtaan. Boo defee ni ma ko waxee woon tamit ci njëlbeen rek, waxtaan day thème bu am solo ndax ñu bari ci jamono ji ñu toll dañuy wax loolu lu bari yoo ne l'islam daal dafa doyadal jigéen, l'islam dafa fulaalul jigéen, daa jël góor teg ko ci kawam. Ci biir loolu nag dangay gis ñoo xam dañuy jóg di wax ci turu l'islam. Ñenn ñi ni ñu waxee boo ko déggee dañu wane l'islam daa yemale góor ak jigéen ci lépp, teqewu leen ci dara. Ñenn ñi ni ñu waxee dañu mel ni l'islam dafa foog góor teg ko ci kaw jigéen, nga xam ne jigéen daal jàppewu ko dara, te ñun ñëpp di wax loolu ci turu l'islam lañ koy wax.
Moo tax nag lii mat a waxtaane. Waaye nag ñooñu di wax loolu lépp daanaka benn nga xam dañoo xamul l'islam, wala bu ñu xamee l'islam tamit kon xëy na dañoo bëgg a yàqu. Waaye ñëpp xam nañu l'islam demewul noonu, jigéen ak góor ñu am na fu mu leen yemale, waaye am na foo xam ne tamit dañ faa teqale, ndax l'islam mooy diine ji nga xam ne mooy diine ji mat, len ne da koy tëral na mu war a tëral, fa nga xam ne ak yemoo moo fa jaaru da leen fa yemale, fa nga xam ne tamit ak yemoo jaaduwu fa da leen fay teqale. Te loolu dinaa ci dikk ci biir waxtaan dana leer. Bu ma dikkee ba wax fi ñu wutee foofu gis naan dana leer soobee. Bu ko defee tey dañoo seetlu ni xeeti wax yëpp ñu koy wax, ñu ci ëpp ña ngi koy royee ci tubaab bi rek. Tey jii suñu réew yi ñu nekk ñi fi wootee ak jigéen ak di ci ñaawal islam, du caagee ne dañoo xool loola ba mu ñor leen ñoo xam ne jaadu na tax ñu koy sàkku, déedéet. Waaye dañoo dégg tubaab yi wax ko ak di ko jëf rek tax ñoom it ñu leen toppandoo di ko def, te xamuñu ni ñun la leen la dal tubaab yooyee ñun dañoo dëlu. Loolu moo tax dana yell bala maa agsi ci àq jigéen ci lislaam ma leeral tuuti ñoom tubaab yooyee tax tey jii ñuy sàkku àq jigéen ci lislaam, ñoom bu njëkk foofu lañ fan lañ tegoon jigéen. Tubaab yi bu njëkk jigéen jàppuñ ko woon dara, mën nga ni sax ci àdduna bépp teguñu woon jigéen fenn. Boroom xam-xam yi ak philosophie dañ daan warante ne ndax jigéen sax am na ruux, wala même bu amee ruux, ruux gi am ndax moo ruuxu nit la wala ruuxu bàyyi ma yi la am. Daanañu warante sax ne même bu amee ruux nit ndax moo góor seen diggante nu mu war a demee, ndax daa war a nekk di ab jaamam wala war naa weesu loolu, yu mel noonu foofu lañ toll woon bu njëkk. Nga xam daal jigéen jàppuñ ko woon dara. Ba ci sax boo jàng seen histoire, boo fi gisee ay yenn jigéen ñu xawoon tekk dara sax, lu caagee nag jëm xeetu jigéen ci boppam moo fa amoon dara, waaye ay benn benn jigéen la rek yoo xam ne seen melo bopp moo leen ko mel, moo leen ko may. Lu mel ni booy gis ci grec yi wala romain yi, da nga fi gis ay jigéen ñoo xamante ne bi xëy na xaw nañ leen a fulaal, waaye ñooñu seen melo bopp moo leen ko may, te ay jigéen ñu néew lañ. Wala nga ne sax mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk woon ci capital yi xaw am xaalis demee noonu, ñoo ci amal lool. Waaye jëmmi jigéen moom mosuñu ko fonk, warmaal ko, jàppee ko luñ mate fonk. Boo defee seen jamono yëpp ci loolu lañ sax, jigéen jàppuñ ko dara, négligé ko, muy liggéey ak a sonn di am doom ak a nàmpal rek, waaye lépp luy doxalinu àdduna boolewuñ ko ci. Ba ci nag jamono yu mujj yi nag la mbiri tàmbalee soppiku, bu tubaab yi yewoo jëm ci liggéey boobu la mbiri tàmbalee soppiku, li ñuy wax astawrati sinaiya, maanaam bi tubaab yi jublu daal ci wàllu liggéey, rawatina wàllu industrie, boobu la mbiri tàmbalee soppiku. Ndax xam nañ ne bu njëkk ñoom tubaab yi ay baykat lañu woon, ñu ci ëpp dañoo ne woon ci àll yi di bay. Loolu tax na na dund ko demee foofu, boroom kër gi moom mooy dundal soxnaam, ndax loolu la kii bi laaj. Waaye nag biñu demee nag ba sawra sinaa bi wax ñëw nag, ci la mbir yi soppi ko ci dëkk kaw yi ak ci àll bi yépp, ndax ñu bari ci jigéen ñi ak ci xale yi léegi dañ leen a jël ñu commencé di liggéey ci usines yooyu. Tax na ñu bari ñu dëkkoon ci àll yi jógee ci dëkk àll yi ñëw ci dëkk taax yi di liggéey ci. Te xam nga ne dëkk àll yi na mel bokk dëkk taax yi, ndax dëkk àll yi ay famille mag la ñuy def, dimbalante fa la gën a yombe, kenn ku nekk la muy nekk moroom da koy xam. Waaye bu ñu diggee ci dëkk taax yi nag, dégg nga, kenn xamul sa moroom, kenn ku ci nekk sa liggéey bopp nga yor di dox sa doxin bopp. Loolu tax njaboot yi gën a tisaaroo, kenn toppatoo kenn, góor ñi tamit sawartuñ ci teel a taxawal kër, dégg nga. Am na ñoo xam ne sax duñ takk soxna, wala ñoo xam ne dañ koy yéex a takk lool. Loolu tax tamit jigéen ñi gën a lambu, dégg nga, ay kii yu bari am foofu. Tey tax góor ñu bari léegi kenn nanguwut a dundal sa soxna, kenn ku ci nekk yow yaay liggéey, jigéen ji moom mooy liggéey dundal boppam, moo xam muy yaay moo xam muy soxna, kenn ku ci nekk yaay liggéey dundal sa bopp. Loolu nag tax jigéen ñi gën a song bërëb liggéeykaay yooyu. Léegi bi ñu songee bërëb liggéeykaay yi dafa liggéey nag, bërëb ñi am liggéey nag gis ni jigéen ñi aajo nañ liggéey, tax ñu jël ci lim bu bari. Ba leen jëlee nag néew guñ néew doole tax buñ leen liggéeyloo duñ leen fay lu toll ni ñuy fay góor yi, te ñoo góor ñoo bokk fenn fu ñu liggéey, ñoo bokk lenn liggéey bu ñuy liggéey, waaye li ñu leen fay day gën a néew li ñuy fay góor ñi. Loolu xam nañu jaaduwut, xel nangu ko, diine nangu ko, waaye ñoom bu njëkk noonu leen man tubaab bi noonu leen Yàlla bi xamuñu jekki-jekki rek xam ne lii daa jaadu, daa war ñu def ko. Leen lu ñuy def lu ne dañuy dem ba dara obligé leen ci, dem ba mënta ñàkk bañ sonn rek doon koo def, waaye fu ñu mën a defee ak caay-caay rek dañ koy def, lu ñu mën a def ak caay-caay mu ko ci ko fa di dem def lu baax. Kon noonu lañ mas a mel. Ànd nag ci biir loolu nag teewul faaw tamit da nga fa gis ay benn benn yu baax. Loolu tax lenn ci defarkat yi commencé jóg di xeexal xale yi, wane ni xale yi daal lañ leen teer liggéeyloo ëpp na, te li ñuy daj ci ab coono dafa metti, li ñu leen di fay tamit tolluwut ak coono bi ñuy daj. Yooyu xamalaat tamit am yu ci tàmbalee jàll, tax jigéen ñi ci bari maa tax xale yi Léegi bala ñu leen di liggéeyloo faaw am at yoo xam dañ ci àgg. Te it li ñu doon liggéeyloo ñu wàññi waxtu ñu leen liggéeyloo, seen pay tamit yokk ci tuuti. Waaye nag loolu xale yi rek ci la yemal. Bu dee jigéen ñoom jamono boobu ñoom amuñu kenn ku leen jàppale, amuñu kenn ku leen dimbali. Loolu tax ñu continuer seen coono yu métti yooyu rek. Dégg nga lu mel ni guerre mondiale bi mu dikkee tamit moo ko gën a yokk, ndax lu bari ci jigéen tubaab yi dañ leen a rey, ci bari ci góor ñi dañ leen a rey, ay millions yi millions lañ ci rey. Tax jigéen ñi ci bari amatuñ ku leen yor, amatuñ ku leen dundal, ndax benn ñeneen daan dina rey nañ ci xare bi, wala xeeti gaz yu bon yi ñu doon taal ci xare bi yàq na seen yaram. Ñenn ñu tëj ay at yoo xam ne bi ñu génnee kenn sawaratut di taxawal ak samp kër, di yor ak njaboot, ndax lim laaj ci ab coono ak lim laaj ci alal. Loolu tax ñu bari nangutuñ ko def. Loolu gën a tax kon jigéen ñi gën a jubluwaat ci liggéey. Te it jamono boobu ci réew tubaab bi xeex bi yàq na ko ba nga xam ne pour ñu taxawalaat usines yi, liggéeyaat dëkk bi ba mel na war a mel, li fi ne ci góor sax ñëpp buñu dikkoon ci liggéey du tax mu mat. Kon faaw jigéen ñi dugg ci liggéey bi door a mën a doxaat. Loolu tax li mu jigéen ñi tamit gën a ñëw. Te ni ma ko waxoon sànq, jamono boobu it ku liggéeyu doo mën a dund. Loolu tax ñoom it ñu gën a jubluwaat dugg ci barab liggéeykaay di liggéey. Foofu nag xam nga yàqute yu bari moo fi am, ndax buñ dikkee góor ak jigéen buñ bokkee fenn fa ñuy liggéey di jaxasoo, gis nga yàqute gi day gën a bari lool. Te it ñi nga xam ne ñoo daan yor borom liggéeykaay bu boo dikkee di sàmmonteeg sa karaama ak di bañ a jaay sa bopp, duñ sawal ci jël la. Tax nga xam ne jigéen ñi gën a jëm ci kon ak mbon lool ak taxawal bi gën a tasaaroo. Foofu lañ jaar. Te it boo seetee lu mel ni wàllu te jigéen ñooñu tamit li leen poussé ci loolu du ca gën a xiif kese la pour bëgg a liggéey, waaye jëmmi sëy tamit mënta ñàkk ci jigéen ñi. Te jamono boobu li ñu rey ci góor ñi bari na bari koo xam ni la fa des ci góor ñëpp bu kenn ko ne amoon soxna lu tax maanaam jigéen ñi jeex. Te it xalu bi nga xam ne moom la solution bi l'islam indi ci wàllu googu it mooy nañu takk lu ëpp benn soxna, ñoom seen diine nangoo ko. Loolu tax kon jigéen ñi faaw daal ak man ak kii dafay tasaaroo, dégg nga, faaw tamit ñu liggéey bu baax a baax. Nga xam daal jigéen ci jamono booba pour mu mën a am lu mu dundee, mën a am kër gum dëkk, mën a am yére yu baax yu mu sol, faaw mu dem liggéey. Te boo demee di liggéey it ci biir liggéey boobu ngay liggéey, sa jikko yu baax da nga koy ñàkk, sa fego tamit da nga koy ñàkk. Léegi nag ni ma ko waxee sànq, jigéen ñi song googu ñu song liggéeykaay yi taxaat nag borom liggéeykat yi nag gën a continuer ci loolu ñu doon def rek, di leen liggéeyloo kem li ñuy liggéeyloo góor ñi, ba pare di leen fay nag loo xam ne mooy yées li ñu fay góor ñi. Loolu nag xam nañ mënta ko ne di wéy, faaw ñu fipp jigéen ñi, bu yàggee faaw ñu fipp. Loolu tax na jigéen ñi ñoom it tàmbali di fipp. Waaye gis nga bañ fippoo fa mu war a yem dafa dul yem. Ci lañ tàmbali di fipp ñoom jigéen ñi, di def ay grève ci biir béréb yi ñuy liggéeyee, di manifester wu ci mbedd yi, dégg nga, di bind ci journal yi fenn fa ne ñu fay bind, di wax, di laaj seen àq. Ba mujj ñu ni sax li lépp doyut, nañ fexe nag di am droit wote, di wote ni góor ñi, dégg nga, ndax ñu bokk ci ñiy tànn ñiy falu, ndax ñu mën ñoo jox seeni àq. Mujj yàgg ñu ni sax loolu doyut, nañ bokk sax ci parlement bi, ñi nga xam ne ñooy tëral loi yi ak kii, nañ ci jigéen ñi bokk ngir coono yi nekk ñu mën leen koo teggil. Biñ sàkk loolu ba am ko, ñu continuer di sàkko rek, mujj ñu ni sax loolu duñ ci yem, dañoo war a bokk nag ci ñi doxal nguur gi. Ndax ndagam ñoo jigéen góor yi ñoo bokk fenn fuñ jànge, ñoo bokk yenn diplôme yi am, normalement fu góor liggéey jigéen mën na faa liggéey. Noonu lañ ko toppee rek, àq juñ laaj bañ jox leen ko, ñu laajaa jeen àq ñu jox leen ko, ñu laajaa jeen àq ñu jox leen ko, noonu la continuer rek bañ agsi tey fii ñu agsi. Nga xam ne boo demee seen réew yi tey, boo demee jigéen ña fi mu ne ñoo fa not góor ñi. Waaw, àq yépp jigéen lañ ko jox, góor daal ko jox ñu benn àq. Ba tax am ñu wax ci bam xam-xam sax naan boo moytuwul ba ci kanamee da nga gis góor ñi ñoom mi tàmbalee jugaat di laaj seen àq. Nga xam ne boo demee ci tubaab jigéen rek ka fa doon daan dara, góor doonu fa dara. Jamono ji foofu lañ toll. Léegi nag kon jigéen tubaab moom foofu la jaar ba agsi fi mu àgg. Léegi nag ñun nañ xool ci l'islam ba xam jigéenu l'islam moom loolu dal jigéen tubaab dal na ko wala déet. Déedéet, buñ dikkee dañu seet loolu amul. Xëy na jamono ji ñuy wax ni nañ jox jigéen seen àq ak yooyu, dañoo dégg tubaab bi di ko wax, ñu koy wax rek, wala xëy na am na yoo xam ne danaa ci dikk ci kanam, xëy na am na àq yoo xam ne l'islam may na ko jigéen, waaye nit ñi ñoo gàllankoor loola. Xëy na loolu mën nañ ko wax, waaye jëmmi l'islam moom kenn wérantewut ni jox na jigéen àqam, ndax kenn wérantewut ni ci l'islam góor ak jigéen ñoo bokk fenn fu ñu leen bindee. Waaw, ruux gi nga xam ne moom la góor am moom la jigéen am. Alxuraan nee na yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladhi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa. Nga xam ne boo xoolee góor ak jigéen kon ñoo bokk fenn fu ñu leen suñu borom bindee, ñoo bokk cosaan, ñoo bokk fuñ sosoo, ñoo bokk ak mujj. Niki noonu tamit bépp àq doomu aadama tamit ñoo ci yem. Lépp loo xam ne mooy tax sa nit a mat, l'islam teqalu ca góor ak jigéen. Li nga xamee ni nit ki nan lañ war a sàmmi alalam, war koo sàmm ab deram, kenn waru koo jalgati, war a sàmm dégg nga alal deretam ak alalam ak deram ni ñu ko war a sàmmee ba kenn du ko jalgati, loolu l'islam xamewu ci góor ak jigéen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni Kullul muslimi ala muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Nga xam ne ak yooyu góor gu am rek muy ak yooyu nga xam ne mooy ak doomu aadama, l'islam teqalewu ca góor ak jigéen. Ni ki noonu mbooleem li nga xam ne moom la Yàlla digle it santaane ko teqalewu ci góor ak jigéen. Li góor a julli moom la jigéen a julli, li muy woor moom lay woor. Mbooleem lim santaane yépp rek ci gàttal góor ak jigéen la ci yemale. Ni ki noonu ëllëg yomal xiyaam tamit ku def lu baax lañ lay fay, loolu suñu boroom góor ak jigéen la ci yemale. Waaw, lu góor def lu muy fay góor loolu lay fay jigéen. Moo tax Yàlla wax ci alquran ni fastajaaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amil minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Nga xam ne ku def lu baax nga moo xam muy góor moo xam muy jigéen, ëllëg suñu borom lu baax la lay fay. Ku def ab safaan ëllëg suñu borom ab safaan la lay fay. Kon daal mboolem luy àq yoo xam ne mooy àq doomu adama góor ak jigéen ñoo ci yem. Ba ci agsi sax ci li tax nit ki mën a dund ci kaw àdduna mooy am sa alal sañ caa jëfandikoo lu la neex, loolu suñu borom góor ak jigéen la ci yemale. Maanaam góor ni mu sañ am alalam di ci jënd ak jaay, da ci taylee ka lebale lem ko neexee, loolu ni ko góor sañee noonu la ko jigéen sañee. Te Alxuraan di wax ci li rijaal nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun wa li nisaa'i nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun. Dal ni rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaa'i nasibun mimma iktasabna. Tey foofu dama ci taxaw tuuti, ñaar taxaw. Taxaw bu njëkk bi mooy lu mel ni sañ am jigéen am alalam di ci jëfandikoo li la neex, loolu bu njëkk ñoom tubaab yi nanguwuñ ko woon. Waaw, tubaab yi ma doon wax sànq bu njëkk jigéen ji sañ te jekk-jekk jël alalam di ci jënd ak jaay na nga ko neexee, lu muy jëflante ko muy jëflante day jaar ci borom këram wala mu jaar ci baayam wala kilifaam gu ma doon, waaye sañ te jekk-jekk jël alalam di ko jëfandikoo la la neex. Te loolu ak la joo xam ne l'islam moom ko may kenn xamut kañ la, fukki siècle ak ñaar lu ko ëpp l'islam may na ko ñoom tubaab yi ñu taxaw temm ci xañ ko ko. Mu nga xam ne fi ma wax sànq fi la jaar ba mujj moom ak yooyu, te gis nga ba mu ko amee moom coono bu met la ci daj, ba mu kaas ak yooyu ba am ko ba mu jigéen tubaab yi ci la ñàkk valeur am, ci la ñàkk yam amoon yépp, sonn ci loolu ci yoon. Te fekk l'islam moom gis nga teel na ko may jigéen ba jox ko ko, te moom benn xeex waralu ko, ay kaas yu dalu daa xam ne loolu moo jaadu rek mu dogal ko waral ko santaane ko. Te it wax ko rek muy ay wax ñoo xam ne dañ ko wax bàyyi, waaye dañ ko jëfee ba ñëpp teg seen bët. Beneen taxaw bi ñuy taxawaat mooy bu dee tubaab yi ñoom ci jamono ji dañuy wax ne daanaka nit ki léppam koom-koom la, rawatina ñuy wax ay communiste nga xam ne dund gépp dañ koy firee ci wàllu koom-koom. Ñooñu tamit dañuy wax ci lu leer naa jigéen ñi bu njëkk doonuñu woon dara, kañ lañ doon dara mooy biñ commencé am seen alal jëfandikoo la leen neex, boobu lañ commencé doon dara. Ñëpp xam nañ ni ñoom seen gis-gis boobu xaw naa xat trop, ndax nit ki léppam du koom-koom kese, wàll yi bari daa ne ci nit ki, waaye kenn mënantewul ni am sa alal tamit di jëfandikoo la la neex, loolu tamit am na effet bu muy def ci nit ki ba mu yëg boppam xam mooy kan. Loolu tamit bu fekkee noonu la demee kon l'islam kon moo war a ndamu foofu, ndax moom tool teel na ko bàyyi xel ba dara xewagul la mayoon jigéen àq jooju mu koy jëfandikoo nam ko neex. Jëmal ci loolu waaye muy dikk ci loo xam ne moom moo gën a kii mooy jigéen gi ci boppam kenn suñu koo takk ci lu ko neexul. Waaw, kenn suñu koo sëyloo ci lu ko neexul, muy jigéen ju mag muy jigéen ju ndaw, bala mu ko sëyloo da koy neex. Yonent bi nee na ci hadis wala tuzawwaju as-sayyibu hatta tusta'mar wala tuzawwaju al-bikra hatta tustazan wa ismaha sumatuhu. Nee na muy jigéen, bu dee jigéen ju mag kenn sañu ko sëyloo ci lu dul mu d'accord, bu dee jigéen ju ndaw tamit kenn sañu ko sëyloo ci lu dul ñu diisoo moom ba mu duwoo. Te gis nga ñoom ñooñu ma noonu ñu ma doon wax sànq, ñoom tubaab yi bu njëkk loolu nanguwuñ ko woon, buñ ci masaa may koo bëgg doo ci man dara, yoon wu rek ngay jaar waaye amoo foo mën a jaar ba bañ. L'islam yëmul ci loolu sax, waaye may na jigéen gi sax mu dem tànnal boppam borom kër, muy loo xam ne ñoom bu yàggutoo lañ ko am jàppe ko lu rëy rëy. Yëmul ci loolu waaye ci jamono yoo xam ne addina bépp ak réer moo ko daj ak lënd moo ko daj, kenn xamul luy jàng, booba la l'islam yoonaloon ci jigéen ñuy jàng ni nga xam ne noonu la góor ñi di jàng. Yëmul ci mu may leen àq ñuy jàng sax, waaye da ko def farata ci ñoom, maanaam xam lu da ko def farata ci ñoom. Tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, waaw, tak xam-xam farata la ci jullit bu góor bu ne ak jullit bu jigéen. Foofu it nga gis ni bu njëkk ñoom tubaab bi loolu noonu nangu luñ ko doon jigéen ñi, maanaam jigéen ñi bu njëkk daawoon jàng, amuñu woon droit jàng, góor rek moo am droit jàng. Nga xam ne fi ñu jaar ba am droit jàng yoon wu métti métti lañ ci jaar ba mujj ñu door a nangu lool, ñu door leen a may ñu am droit jàng. Kon daal yooyu yëpp soo ko bëggoon lim li l'islam may jigéen ak fa mu ko teg, maanaam waxtu wi du day jeex te du jeex. Waaye daal ni ma koy tënkee rek mooy jëpp ak joo xam daal mooy tax sa doomu aadama mat, mooy tax nga nekk nit, booba l'islam amu ca góor ak jigéen, ndax ñoom ñëpp ay nit la leen jàppe, moo tax àq yi ñu jox nit rek moom la leen jox ñoom ñëpp. Waaye nag su loolu jàllee nag teewul am na barab yoo xam nag da leen fay teqale, ndax Te loolu li ko waral du caagi ne day gënal kii ci kii, waaye ñoom ci bopp dañoo bokkut. Maanaam jigéen ak góor ak jigéen ñoom ñoo yem, loolu kenn warante waaye nag dañoo bokkut. Jigéen daa am nu mel, góor am nu mel. Loolu nag l'islam yenn saa yi ci loolu lay xool ba tax ni muy tëralee léeg-léeg boo gisee mu jox ki ak yoo xam ne du ko jox kee, wala mu waral ci kii loo xam ne du ko waral ci kee. Ndax kay warantewul ni góor ak jigéen ñi leen suñu borom bindee ci seen wàllu yaram bokkut, ni leen bindee ci seen wàllu xel bokkut, ni leen bindee ci seen wàllu nafs bokkut. Taqale yooyu mu leen teqal nag moo waral wutale bu mu leen wutal nag moo waral, dégg nga, teqale gi leen teqale ci yenn barab. Loolu ndax boo xoolee góor ni ko suñu borom bindee lu ci ëpp moom xelam la gën a topp ci xolam, waaw, xelam lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xolam. Bu dee jigéen nag lu ci ëpp xolam moom lay ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam. Jublu woo wax ne jigéen ñi dañoo amul xel, waaye seen xol la ñu gën a topp laa bëgg a wax. Moo tax fi ne bu dee mbirum bëgg wala bañ, xam nga, wala am yërmande wala xaw a dëgër, yooyu yëpp fi ne nii jigéen la gën a yomb, ndax moom xolam la gën a topp daal ci góor. Góor nag lu ci ëpp xelam lay jëfandikoo, bu ko xol bi wooyee day jël xel mi, moom xel mi lay topp. Moo tax nag suñu borom ni mu tëralee dund gi mu séddale leen, góor mu am fu mu ko féetale, jigéen mu am fu mu ko féetale. Góor fu mu ko féetale mooy moom, jigéen fu mu ko féetale bopp mooy lépp lu jëm ci toppatoo nit. Ndagam ab xolam la lu muy jëfandikoo, moo tax lu jëm ci toppatoo nit la wate ne fa mu gën a néew a doole, loolu jigéen la ko féete ko. Moo tax jigéen li liggéey ci lislaam mooy moom day toog ca kër ga di yor njaboot gi, njaboot gépp moo leen war a yor ba màgg, mu toppatoo leen bañ nekk ay mukallaf. Góor nag la ko suñu borom sant moom ñu génn nag jànkonte ak àdduna, bu dee xeex bu ñu war a xeex lu laaj coona moo ko war a def, bu dee loo xam ne daa laaj xalaate yooyu tamit yëpp moo ko war a def. Noonu la leen suñu borom séddalee ko. Loolu tamit boo seetloo daanaka mën nga ne farlu mënoo wax ne kenn gañ, waaw, ndax kenn ku ci nekk jox na lu ma sëkk. Moo tax kon booy xool ak l'islam bi sakk la nga am foo fekkee loo xamante ni bi xëy na alal bi ñu war a joxee la, dégg nga, wala coono bu ñu war a def góor la koy féetale, waaye lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu yar la ak defar ak toppatoo nit, dégg nga, jigéen la koy féetale. Te kenn ku ci nekk ni mu la bindee, ni ma ko waxee sànq, ni mu la bindee moo laaj loolu. Góor xam nga ne jigéen ni ko Yàlla bindee loolu moom moo ko mën a yor, maanaam ak gone yor ko, jur doom di ko nàmpal, dégg nga, di ko boot ak toppatoo, mu lay yàq ak la def yëf yooyu, dégg nga, jigéen a ko man, ku am ab xol moo ko man, waaye ko jëfandikoo sa xel tam nga boo sonn rek bëgg bàyyi lépp, dégg nga. Moo tax kon suñu borom moom loolu la ko féetalee. Kon daal jigéen ci lislaam li aslu ci moom mooy mu toog wuuf njaboot gi di leen toppatoo, góor nag génn dem ci biti jànkonte, lépp lu ñu war a financer mu dikk financer ko, lépp lu ñu war a defar mu dikk defar ko, dégg nga, bu dansé ñëwee lu ñu war a aar mu dikk aar jigéen bi. Noonu daal la leen teree. Waaye nag li mu wax tamit tekkiwut ni lee mu sant góor jigéen da koo mënut, du ci mënut dara dara, wala lee mu sant jigéen tamit góor du ci mën dara dara. Léeg-léeg nga gis loolu, da nga gis jigéen joo xam ne léeg-léeg xelam lay gën a jëfandikoo ci xolam lay am. Mën ngaa gis góor goo xam tamit léeg-léeg xolam lay gën a jëfandikoo ci xelam, ni ma ko waxee. Léeg-léeg mën ngaa dem fekk jigéen joo xam ne li góor mën lépp la koy mën, waaw, day mën a nekk di xeex, dégg nga, mën naa nekk ab àttekat, mën naa nekk leneen ak leneen. Mën ngaa gis góor goo xam tamit li jigéen man da koy man lool, mooy topp ay gone, topp toolee nag, topp too mbirum kër da koy man. Loolu tamit li ko waral mooy ñoom ñëpp ñoo bokk, ndax góor gu nekk jigéen ak góor la jur, jigéen ju nekk tamit jigéen ak góor la jur. Kon loolu faaw da ci am. Waaye nag ñoom tubaab yi dañ ko bëgg a waxee nag wane ne góor jigéen ñoo yem ci lépp, lépp lu góor def jigéen mën na ko def, loolu moom àggu fa, te l'islam tamit nangu ko. Ndax li koy xamal mooy jigéen ji fi lu mu mën a am liggéey mu wax yëpp lu mu ci man, balaa am lu mu bëgg rek daa nekk ci këram wu fa njabootam. Liggéey bu mu mën a am, bu mënee am borom kër rek, waxuma la sax sëy ak bànneex ba ci nekk yooyu, waaye na am borom kër rek, ñaan kii mooy borom këram rek, loolu fi ne nii moo ko gën a lépp. Kon l'islam tamit ni ma ko waxee, kon foofu la leen teqalee. Léegi nag l'islam bi leen teqalee nag, ci teqale googu mooy tax nag ñenn ñi wax nag jóg di souligner nag ay yenn àq ak yenn kii yoo xam ne day mel ni l'islam dafaa gënal góor ci jigéen, te fekk boo ko jàngatee ca dëgg-dëgg sax demewul noonu. Dégg nga, bokk na ci àq yooyu ñuy wax lu mel ni limum soxna yi. Dañuy wax naan lu tax, dégg nga, l'islam may góor mu takk ba ñeenti soxna, dégg nga, jigéen nag moom benn borom kër mënu ko weesu. Loolu kon daa fonk góor ñàkk fonk jigéen, déedéet, demewul noonu. Ñu xam ne l'islam ba mu mayee góor mu takk ñeenti soxna tamit loolu waralu ko ci moom, maa da koo daganal rek, lu dagan rek la, te def ko muy aslu boo xam ne faaw dañ ko war a def, waaye ab ruxsa la boo xam ne da koo may rek. Gis nga ni ko waxee, masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan aw ma malakat aymanukum. Dal mën ngeen takk ñaar, ñett ba ñeent, waaye nag ci kaw ab sart mooy na ngeen maandu. Bu ngeen mënta maandu seen diggante yemale leen, na ngeen yem ci benn. Te maandu googu ni ko war ko koy jàngalee lu jam la, mooy dañ leen war a yemale ci lépp, fi mu leen dëkkal ak ni mu leen dundaleeg ni mu dëkkee ñoom ak lu lépp.
Da leen caa war a yemale. Leen rek lañ ci sartut mu yemale leen ci mooy ci xolam, te loolu da ko mënul moo tax santuñu ko, waaye lépp da leen ci war a yemale. Kon nga xam ni kon képp koo xam ne yor nga ñaari soxna ñett te yemale leen rek, yow l'islam mayu la woon nga am ñaari soxna, benn soxna rek ci nga waroon yem, muy benn. Te it ñu xam ne loolu tamit nekkul loo xam ne l'islam da koo sos, da ko fee fekkoon. L'islam bi muy digg daa fekkoon nit ñi di am ay soxna yu bari. Am na ku ñu wax Xaylaan ibn Salamata Saqafi, nee na man bi may dugg ci l'islam boo fekk na ma yor 10 soxna, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma tànn ci ñeent bàyyi ña ca des. Am na ku ñu wax Abdurrahman ad-Daylami, astaghfirullah maa ngi jum, ku ñu wax Nawfal ibn Mu'awiya ad-Daylami nee na man bi may tuub yor naa lu mat juróomi soxna, bi ma dugg ci l'islam Yonent bi ni ma jëlal ñeent ñi te bàyyi ñi ci des. Nga xam ne kon l'islam daa dikkoon fekk nit ñi góor ñi di def li leen neex, ñi di takk ay fukk, ñi takk ay loo fukk, ñi takk lu ko yées, amul benn limite, kenn ko yaa xoolaa neex rek mu dikk nag leen déedéet nii la, ñeent rek ci ngeen war a yem, bu leen ko weesu. Te it do mu teg ci sart mooy nañ maandu, ku ci mënta maandu sax benn bi bu ko weesu. Kon mbir moom noonu la demee. Te it loolu bu ko l'islam dagal sax ay xekk moom moo tax l'islam lu doon la am na lu ca nekk. Te xekk may bokk na ci mooy ci àdduna bépp jamono yi ñu mën a toll li mu jigéen ñi toujours ñu ëpp li mu góor. Léegi nag su fekkoon may wut loolu nag ni jigéen gu ne góor gu ne da nga yem ci kenn, kon maanaam faaw jigéen ñi des, te jigéen ñi des nu ñuy xala def dañuy taxawal loolu, kon réew mi yàqu. Kon moo tax mu maye ñu takk lu ëpp ñeent soxna. Te it mu desaat leneen mooy góor gi masalan ak man am gi ak mën a am doom mook jigéen ñi dañoo bokk. Ci ne jigéen su amee 50 at rek ñaari dootu mën a am doom, ak am doom day arrêté. Góor nag mën naa dem ba 90 at muy continuer di am doom. Kon bu ñu waxoon na kenn ko na yem ci kenn, ah kon jigéen ji moom dana jeexal yaa góor bi des ci loolu lépp ak yàq lay doon. Te nit ñi dañoo war a am ay doom, l'islam yokk, xeet bi jëm ci kanam. Moo tax kon l'islam yoonal tamit góor gi mën a am lu ëpp, dégg nga, benn soxna. Te it léeg-léeg mën ngaa gis ay cas yoo xam tamit war na ne buñ moytuwoon takk lu mel noonu la nekk. Ci misaal nit ki mën naa am soxna soo xam ne dafa mënta am doom, dafa jaasir, te teewul moom da koy bëgg lool. Tey ji fekkoon muy ñëwoon mu takk lu ëpp ñaari soxna, mu takk lu ëpp benn soxna, kon ñaar rek kay mën a am benn, mu wàcc kooka dem wuti beneen soxna ngir mën a am doom. Te loolu xam nga ni mu neexut. Wala benn kon dégg nga mu kon nekk mu muñ rek bañ a am doom, te ñaar yëpp gis nga neexut. Li laan indee lii nga gis nga day noppale. Masalan bu amee jigéen joo xam ne mënta am doom, mën na koo teewul mu yor ko ba pare nag dem wuti jeneen soxna nag man ci am doom, ñoom ñaar ñëpp mu war leen yor, jàmm am. Kon daal ay xeet may bari moo ci nekk. Léegi nag bu la neexee da nga gis ñoo xam ne bu ñu ko waxee ñu ne waa loolu lépp nag bu amee ba tey lu tax nag l'islam moom muy jigéen ji moom muy mën a am lu ëpp benn borom kër, loolu tamit yërul maanaam. Ndaxte jigéen ji bu ñu leen mayoon ñu mën a am ay borom kër yu bari fitna lay jur. Ndaxte ji kon ndax góor moom lu mu am ci soxla lu mu bari bari comme jur ñu xam ne kii kat moo ko jur, mais jigéen tey ji ko mayoon borom kër yu bari bu amee doom kan mooy bàyyam, loolu kenn du ko xam. Te it jigéen boo ko mayoon junniy borom kër tamit li mu war a am ci doom lim bi du yokk. Te góor nag nga may ko benn soxna nga may ko ñaari soxna yemuñ, lu soxna yi gën a bari ay doom du gën a bari. Kon loolu tamit ci la bokk. Teew it boo waxee ñu ne nag teew daal ba tey metti na, ndax sa borom kër daal nga koy bokk ak keneen daal loolu daal neexul. Daanaka jigéen ñi toujours loolu la ñuy wax. Loolu tamit boo ko seetee ay mbir la yoo xam dañu ko def seen bopp rek, waaye du la am solo. Ndaxte nit ki boo seetee sa baay wala sa yaay maanaam moom rek nga am, amoo ñaari baay amoo ñetti baay, te sa baay ci boppam amula yow kese, dalaa am yaag sa rak ak sa mag ak sa ñeneen ak ñeneen, te di ko di kaas naan lu tax ma koy bokk ak kii, te loolu kenn moo ci dara. Li mënoo kaas kaas ba am ñaari baay, mënoo kaas kaas ba am ñaari yaay, te sa baay moom toujours ma ngi lay am ñeneen, te kenn métti lu ko. Kon moo la xam li tamit jëkkër bu ñu ko jàppoon noonu rek jàpp di mën ngaa bokk ak ñeneen sa borom kër, dégg nga, jàppe ko comme ni nga bokkal sa ndey wala nga jàppal sa baay rek, benn jafe-jafe du am. Kon mbir moom noonu la dem. Bokk na ci yooyu ñuy wax ba tey bu ñu ne l'islam dafay yemale ba góor a jigéen, mooy lu mel ne ci wàllu miraas. Ndax dañuy wax ni bu dee ci miraas moom jigéen genn wàllu góor lay am, góor lay am ñaari cër, jigéen am benn. Loolu nag ak gënal la ci ñoom, waaye loolu bu ñu ko seetloo tamit demeewul noonu. Ndax Alxuraan dafa wax ni yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayn. Fi awlaadikum la wax, maanaam ñu ngi leen dénk seen doom la góor di am ñaari cër jigéen. Ñu xam ne waxul ci mbooleem ñi doon. Te bala ma leeral foofu tuuti sax damay njëkk a ñëw ci ni bu dee ci wàllu miraas moom l'islam da cee am ay seetukaay yoo xam ne rek ci lay seet nit ki, xoolu ko ci kii góor la, xoolu ko ci jigéen. Seetukaay yooyu ñett la. Bi ci njëkk mooy day xool nit ki jigéen gum jigéen ki faat ak sori gum ko sori. Lu mu ko gën a jige rek ab cëram ci lay ëppee, lu mu ko gën a sori tamit ab cëram ci lay gën a wàññi ko, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Ba ca toppaat mooy ab tolluwaay. Masalan mag ñi nga xam ne lu ëpp seen dund wéy na, dégg nga, bokkuñu xale yi nga xam ne dañuy dugg àdduna yu bari war leen. Moo tax foofu Ngay gis nit ki su faatu woon tey bàyyi fi baayam ak doomam ju góor, ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ, mais teewul doom ju góor ji mooy ëppale baay. Ndax lan? Mooy baay ba la ko war ak li war doom ju góor ñoo bokkul. Kii day door dugg àdduna yu bari war ko, kenn nag lu ci bari wàcc na ko, moo tax yemalu leen foofu. Ni ki noonu bu faatu woon bàyyi fi doom bu jigéen ak yaayam, doom bu jigéen bu mooy ëppale yaayam. Li tax mooy dégg nga kii moo gën a dëgmal àdduna, kee moom lu bare mu yéen. Loolu tamit l'islam da koy bàyyi xel. Kon fenn rek daal fi la foo xamante ni bii moom fi la ñu yemoo ci loolu ba pare mu gën a leen mooy tey jii fekkee dañoo bokk di ñaari doom di ñaari doom wala ñu bokk di ñaari set di góor ak jigéen, su boobaa moom day jox góor gi cëru ñaari jigéen. Su loolu tamit boo seetloo am na lu ko waral, mooy góor gi ci boppam su l'islam dañ ko joxe ñaari cër yooyu, xamal ne ñaari cëram yooyu ci lay dundal boppam, ci lay dundal ak bopp ay soxnaam, ci lay dundal ay doom. Bu dee jigéen gi nag benn cër boobu ñu ko jox, waxuma la boppam, waxuma la ay doom ak waaye boppam sax waru ko ci dundal. Am na beneen borom kër boo xam ne moom moo ko war a dundal. Kon nga xam ne boo xoolee day mel ni jigéen ñi sax ñoo gañe foofu, ndax kii dañ ko jox ñaar ne ko yow sa ñaar yi ci nga dundal sa bopp, dundal sa soxna, dundal sa doom. Kii nag ñun lay wax sa benn bi sa bopp sax boo ko dundal, sa borom kër bële na lay dundal. Kon loolu tamit boo ko ci xoolee wax dëgg Yàlla ak maandu la. Tey mbiru miraas sax boo ko doon jàngat di ko xool da ngay gis ni boo gisee ni ñu naan dañuy jàppe góor genn wàllu jigéen dañuy jàppe jigéen genn wàllu góor dalay jaaxal sax, ndax ñeenti masala rek ci la góor di donne cëru ñaari jigéen. Te boo xool am na lu ëpp masala yi fuuf góor ak jigéen ñoo fay tolloo, am na yu ëpp yooyu fuuf yoo xam ne jigéen nga sax léeg-léeg moo fi ëppale góor. Am na foo xam ne sax jigéen ci bopp day am te góor ga du am. Ci misaal nit ki bu faatoo ñaari maamam yi jur yaay, mooy maam ju góor jur yaayam ak ki jur maam jigéen ji jur yaayam, ki jur yaayam laa bëgg. Maam jigéen ji jur yaayam fi mu ne nii dana ko doon, te maam ju góor ji jur yaayam da ko doon, te ñoom ñëpp ñoo ci am ay maamam rek lañ. Te loolu déggoo kenn ko jóg naan foofu kon dañ faa day doon góor ñi, loolu mosuma ko dégg. Kon bu ñu waxee ci wàllu miraas l'islam daa faral góor jigéen ña koy wax dañoo xamut lan mooy miraas rek, waaye l'islam li mu teg lépp ci ak maan la ko teg. Boo ko jàngatee ba ci biir xam tamit lu wóor la. Bokk na ci ñuy wax ba tey wane ne l'islam da ci yemale góor jigéen mooy lu mel ni wàllu seede. Ndax bu dee ci seede lu ci ëpp dañ naan nañ am ñaari góor, buñ ko amul nañu am genn góor, dégg nga, ak ñaari jigéen. Ni ko Alxuraan waxe ni wastashidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atan. Bu ngeen dee seede na ngeen wut ñaari góor, bu ngeen ko amul ngeen wut góor ak ñaari jigéen. Ñu ne ma ngoog, gis nga jigéen jàpp maa genn wàll góor la ko jàppe, tax ngay wut góor di wut ñaari jigéen. Te fekk demewul noonu, maanaam mbirum seede l'islam moom xoolu ci ay góor ak jigéen, daa am ay seetukaay rek yu mu koy seet. Ñaari seetukaay rek la koy seet. Seetukaay ba ci njëkk mooy kii seede maan gu maan ak man gu mën a jàpp mbiri. Ci misaal ki nga xam ne ak maanoom wérut, ñëpp xam nañ ko ci ay fen, kooku duñ nangu seede muy góor muy jigéen. Ki nga xam ne ak takka mënta jàpp, day fàtte wala xel mu baaxut wala day naax, kooku duñ nangu mu seede muy góor muy jigéen. Ba ca toppaatin mooy li ngay seede da nga war a am moom ak jote. Mbir mu ne nekk seede dañ ko war a xam bu wér a wér. Loolu moo tax am barab yoo xam ne l'islam du nangu jigéen dafa seede. Lu mel ni ci misaal ku rey nit wala ku jam nit wala ñaar ñu doon xeex lañ joteeg yooyu, loolu l'islam du ci nangu jigéen seede. Ndax jigéen ni ko Yàlla bindee yu mel noonu fekk bariwul fu mu koy teewee, wala ñaare bu ko teewee sax du ko fa nit, bu ñoo ña ngay xeex wala ña ngay jabante rek mu dem. Gis nga góor mu ëpp lu mu koy fekke mooy mën a am dalu mën leen àtte xool nañ demee. Moo tax kon bu ñuy seede ci wàllu góor lay nangu ma seede ci, waaye du nangu jigéen seede. Te gis nga mu demoon ci mbir yoo xam nag jigéen a ko xam, jigéen lay indi. Tey ji bu ñu ñëwoon waa ji ba mu juddoo indaale na bakkan wala indaale bu bakkan, waaw, wala mbërëm mi nii la demee wala naaw demee, nga xam ne yooyu, wala doom ji bu ëmbee nii lay mel ak naa lay mel ak yooyu, foofa bu amee lu ñu war a seede rek jigéen la ñu wut mu seede, ndax ñoo ko gën a xam. Am na ci borom xam ñu wax ni foofa sax jigéen dong nga fa mën a seede. Bu mel ni action bi day wax ni masala yu mel noonu seede jigéen dong lañ ci nangu, duñ ci nangu seede góor. Kon mbirum seede bu ñu koy waxate ñu bàyyi xel loolu, maanaam seetukaay yooyu rek moom la ci lislaam di seet, waaye seetu ci yeneen seetu amu ci yeneen seetukaay. Dégg nga, bokk na ci yooyu ñu wax ba tey mooy bu dee ci kër gi lu tax góor gi nekk kilifa gi, lu tax jigéen ji nekkul kilifa, lu tax góor gi daal mooy doon lépp, mooy dogal, doom yi mooy leen wutal tur, lépp daal moo koy décider. Foo tamit ñaar am mooy ñoo gis mbooloo moo gis mënu ñàkk leen jiite, te famille bi am mbooloo la, kon faaw am ko ko jiite. Te ñett rek mooy maanaam ñett ihtimalaat, mooy benn ñu ne góor gi jiiteel, wala benn ñu ne jigéen gi jiiteel, wala ñu ne yéen ñaar ñëpp jiitalee. Yéen ñaar ñëpp jiitalee moom sottiwul, ñëpp xam nañu ñenn mbir ñaar mënuñu ko yor, nga ni ko olof yi libee, waaw, ñaari yekk dañu bokk mbal, faaw am ko jiitu keneen topp. Waaw, te nag foofu bu ñu xoolee dañuy gis ni ñun jigéen moom li ma ko waxee woon sànq ci ginnaaw ab xolam la ëpp lu muy jëfandikoo ci xelam. Te yor kër nag ak toppatoo njaboot gi demee noonu, maanaam yor kër gi yor baat bi di décider nag Xam nga ku jëfandikoo xelam moo ci baax. Moo tax kon l'islam diiral foofu, dégg nga, góor gi ne ko kat kër gi yaay borom, dégg nga, bu fi dara manqué nag lépp yaa koy toppatoo dikk jox njaboot gi ñu dund, waaye nag baat bi tamit yaa koy yor. Te bi mu ko joxee baat bi waxu ko ni ko defal la neex rek, waaye da ko dénk muy diisu jigéen gi tamit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen diisu jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan diisu jigéen ñi. Maanaam boo yoree kër gi yow borom kër gi da ngaa war a diisu jigéen ñi. Waaw, teewul tamit da nga leen war a jàppe comme am nawle ni ñu jëflante ak yow moom nga koy jëflante ak ñoom. Alxuraan di wax ni walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, maanaam nit ku ne la sa soxna joxe cër def la kilifa tamit yow tamit rafetal boobu da nga koy delloo woon a jox ak cëram ba mat sëkk. Ñu ko defee rek lépp ñëpp am jàmm. Bu ñu ko defee rek ñëpp am jàmm. Moo tax yonent bi, moo tax ko benn Ibn Abbas daana wax naan man damay toilette ba jekk di bëggal sama soxna, ni nga xam ne sama soxna tamit moom day toilette ba jekk damay bëggal. Waaye noonu la yor dune, maanaam bi ñu leen yéen a yaay kilifa gi tekkul ni da ngay def lu la neex rek jigéen ñi daal ñu ngi noonu rek, déedéet, waaye yéen a bokk kër gi rek, da ngaa jiite rek waaye yéen a ko bokk. Foofu tamit mbir moom tamit noonu rek la dem. Bokk na ci yooyu ñuy signé ba tey lu tax l'islam may góor mu sañ a door jigéen. Loolu dañ koy faral di wax lu bare bare, wane ni kon daal dafa fonk jigéen, ndax lu tax mu may góor mu koy door. Te ñoom ñi wax loolu seetlu wuñ ni loolu daa am yu bari ko jiitu, ndax Alxuraan dafa wax ne wallati taqaafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna Allaha kaana aliyan kabira. Daa wax ne jigéen ñi nga xamante ne bii dañuy indi ay jafe-jafe, seen soxna yi indi jafe-jafe, na ngeen leen yedd. Su yedd yi jëriñut nañ leen tong, mere leen te tëddukaay, bu loolu sottiwul nañ leen duma. Nga seetlu daa am yu bari yum jiital, daa njëkk wax nañ leen yedd. As gor dëgg-dëgg boo ko yeddee rek dangay saafara ci moom, danga ko am. Bu fekkee loolu jëriñut, dégg nga, ngeen mere leen ci tëddukaay. Loolu tamit gis nga ko saafara bu am doole, ndax jigéen lu ëpp fu muy nappe góor mooy foofu ci tëddukaay. Léegi nag yow boo fa demee jàmm ko nag, kon wàññi nga ko bu baax a baax laa bëgg wax. Bu fekkee lu yomb saafara rek dana saafara laa bëgg wax. Bu loolu lépp saafara wul nag boobaa dóor dóor a ñëw na, dégg nga. Kon daa am lu bari la ko jiitu. Te dóor boobu it nekkul dóoru ëpp doole ne di ko dóor rek wala def la lu neex, déedéet, waaye daa am luñ ci jublu. Duñ ko yomale tamit daa am ay sart yuñ ci teg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni dóor yooyu ma astaghfirullah, borom xam-xam fiqh dañuy dóor yooyu mooy dóor yoo xam ne dóor yu méttiwul la. Dóor yu méttiwul nag Ibn Abbas ni mu ko waxee mooy dóor yoo xam ne maanaam yar sa ndaw lay doon, tey fa mu dara du génn te du bàyyi benn tërgën wala ab dagg-dagg ci yaram wala mooy dóor yooyu lañ may ni dóor ko soxna. Te gis nga kon dóor yooyu du tegee nag jubloo méttal la, waaye wan ko ne ko wàññi ko rek la, wan ko ne ko li nga def jaaduwul. Kon loolu tamit da cee am, dégg nga. Tey boroom xam-xam ulama nafsi dañuy wax ne am na ci nit ñi ñoo xamante ne bii maanaam bala ñoo nekk nit rek dañ leen a dóor. Am na benn marat bu ñuy wax masochisme lañ koy wax. Masochisme tawat la joo xamante ne bii inxiraaf nafsi la boo xam ne comme jot balaa nekk nit rek dañ ko duma. Te ñoom ulama nafsi suñu bopp ñoo wax ni feebar boobu tawat jooju inxiraaf boobu jigéen la ëpp lu muy dal, lu ëpp ci jigéen ñi ñoom lay dal. Nit koo xam ne dara danga koy dóor rek wala nga jëflante mu jëflante bu tar daal mu door a nekk nit. Te loolu jigéen ñi lépp lu muy dal. Ndax bu dee góor am na benn inxiraaf bu ko faral di dal, mooy li ñuy wax sadisme. Sadisme mooy bëgg a def lu metti. Góor moom tawat ji ko dal mooy day bëgg a jëfandikoo ab tartar moom, maanaam teg nit lu metti boo feebar moo koy dal. Kon nag moo tax kon xëy na l'islam ba muy yoonal góor dóor soxnaam, jigéen ñi mel nii moo taxoon moo tax ndax jigéen joo xam ne boo ko yeddee du la faal, dégg nga, mere ko ci tëddukaay faalewul, waaw kooku masochisme yi ñuy wax moo ko dal, maanaam da nga koy duma rek mu nekk nit, te boo koy duma muy nekk nit. Kon buñu gisee l'islam yoonal borom kër mu dóor soxnaam, loolu moo tax. Bu la neexee ñu ne waaw lu tax kon góor gi moom bu jàddee kan moo koy yar moom, lu tax jigéen ji moom muy ñu ko mu dóor borom këram? Déedéet, jigéen ji bu borom këram jalgatee am na fu mu ko mën a jaar. Ba ci njëkk mooy yi mu waxoon mën na ko, mooy mën na koo yedd, dégg nga, yedd bu jëriñut mooy mën na koo tong ci tëddukaay. Loolu tamit su jëriñut nag ah du amaa dóor ko nag moom sañu loolu moom yoon may ko tey jàmmam lañ ko bëggal, ndax li suñu borom li baaxoo am mooy toujours borom kër bi mooy ëpp doole soxna si. Xam nga ne bu ko soxna si buñu mënoon ni ko ndigal ni ko bu la kiyee duma ko, bu ko jéemee duma da koy rey sax, bu dóor day tëlbati ko dem. Kon moo tax may ñu ko mu dóor, dégg nga. Ñaareel bay mooy Buñ ko mooy mu dóor ko yi, ndegam góor gi mooy kilifaam, ñu ne ko may nañ la droit nga duma ko, bu ko dumaa dootu ko warmaal. Amul benn borom kër ba soxna si dóor borom kër bu pare wala di ko teg fenn, du ko jàppee dara. Ku dóor sa borom kër yàpp te sa kilifa ke waru ko yàpp. Waaw, kon nag bu góor gi defee loo xam daa aajo dóor jigéen gi, nan lay def? Mooy day dem ci àttekat ba, day dem ko fa toogal yoon, xamal ko ne ko sama borom kër daa def lii ak lii. Su aajaa ñu dóor ko, borom kilifa googee moo koy dóorlu ba xolam sedd, dégg nga, te daal doo ko ci fekk. Kon loolu moo am. Te it nag wax dëgg Yàlla, ndegam nangu nañ ni góor moom mooy kilifa jigéen, ndegam nangu nañ lool rek, war dañoo nangu tamit bu jàddee nag, dégg nga, góor teg ko ci yoon. Ndax mu asasa boo dem wala mbootaay wala kuréel boo dem mbooloo mu dajee mu ne, dégg nga, ka fay njiit moo yar sañ-sañu ku jàdd moo teg la ci yoon. Kon nag kër gi ndegam góor gi mooy kilifa gi, normalement ku jàdd it moo la war a teg ci yoon. Bokk na ci yooyu ñuy souligner di ko wax ba tey mooy mel ni xijaab. Jigéen sant gi ñu ko sant ci lislaam muy muuru te sant ñu ko góor. Loolu tamit boo seetee dañ ci wax ay wax yu baree baree bare, waaye dama koy tënk ci ñaari baat rek. Mooy ni góor ak jigéen ci boppam suñu borom ni mu leen bindee dafa bokkul, wax naa ko sànq, rawatina seen wàllu yaram. Jigéen Yàlla da ko defal ay cër yoo xam daa am jaasi day xëcc nit ki. Moo tax nag kon yoon waral ci moom buy dem di dajeek ay jàmbur yu góor mu sàng aw yaramam ba mu daj. Te loolu boo ko seetloo, bu ko lislaam bi santaane daa bañ ko ko xeeb rek, ndax xeeb nit mënta weesu. Tey jii jigéen bu demee sol yére yi bon dem di toog di wax ak nit, moo xam la ñuy wax lu mu mën doon, te mu ñu ñàkk bañ a daje, faaw ñu dajee góor ñi. Bu ñu dajee di wax ak moom, yow sa xel nekkul ci li muy wax, waaye yaa sa xel ngi ci cëram yi di feeñ. Loolu doy la nit mënu ko weesu. Ngeen war a seq ab liggéey di ko liggéey, mu ni fa ñu ko liggéey ba génn ci xelam di def xelam sa cër yi di feeñ. Waaw, loolu kon xeeb nit ak doy dal mënu ko weesu. Moo tax kon l'islam ba muy yoonal ni jigéen ñi muur seen yaram yi, dañ la bëgg a rester rek, ndax li koy tegtale mooy bu demee ba foo xam ne ay jigéen ba nga fa nekk santatuñ ko. Jigéen bu nekkee moroom jigéen bu ko neexee mën naa bañ a muur, nit ma bu nekkee boroom këram nga xam ne foofu daganal nañ, su ko neexee mën naa bañ a muur. Waaye nag su génnee nag di dem ci góor ñi nag, daa war a sàng aw yaramam nag ngir war maa boppam ba ñëwee buñ bàyyi lañ ne woon di xool cëram yooyee. Bokk na ci yooyu ñuy faral di wax ba tey mooy lu mel ni dem ab gis. Alxuraan wax ni maanaam li yoon di tere, nga xam ne léegi boo gisee ak jigéen waroo koo xool, maanaam da nga war a sëgg. Da ngay gis ñoom ñu koy wax lu bare bari nan loolu daal kon dañoo xeeb jigéen ñi ba nga xam ne sax kenn waru leen a xool, boo leen xoolee sax di sëgg mel ni dañu sobee wala loo xam ne kenn waru leen a xool. Te fekk demee wut noonu, maanaam l'islam ni mu aaye góor gi muy xool jigéen gi tamit, jigéen gi noonu la ko aaye mooy muy xool góor gi, te mosuñoo dégg kenn ko naa da kon daa dañoo doy dal góor gi, dégg nga. Ndax Alxuraan dafa wax ni qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal jullit ñi góor ñi ne leen nañu damm seen gis tey sàmm seen bopp. Zalika azka lahum, azka lahum mooy loolu moo gën a teey, moo gën a mucc. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na an-nazratu sahmun min siham iblis masmuma man tarakaha min xawfillahi jalla wa azza asaabahu allahu imanan yajidu halawatahu fi qalbi. Yonent bi nee na xool baaxul, mën nga ne fet la ci fet iblis wala tooke la, ku ko bàyyi nag, dégg nga, te Yàlla rek tax, Yàlla dana la fay tuyaaba joo xam ne fa tuyaaba joo lay fay mooy ngëm Yàlla goo xam ne da nga yëg neexit wa ci biir xol. Moo tax kon bu ñu aayee xool jigéen loolu moo tax te boroom xam-xam yi ni ñu xamlee mbirum sëy yooyu boo ko déggee ci nga xam ne xool baaxul, ndax ni ñu xamlee sëy danañ góor gi su fekkee daa continuer xool jigéen gi di ko xoolaat ak xoolaat xool yu bare bare yu tegaloo, dégg nga, yaram day tàmbalee soppi li ñu wax al-hormonaat jinsi yi nekk ci biir yaramam day commencer di daw di wër deret ji, ànd ak deret ji di daw ci biir yaram. Noonu nag la war a continuer di daw di daw di daw ba agsi fi mu war a génne, génn nit ki am jàmm. Noonu la ñuy xamlee mbirum sëy. Léegi nag su fekkee nit ki kon mi ngi xool jigéen gi di ko xool ak xoolaat yu tegaloo, ne ko wóor ni ndox yooyu ma wax nag ma nga daw ci biir yaramam. Léegi nag te ndox yi daa waroon a génn, su génnul nag dellusiwaat jafe-jafe yu bari la koy jural. Mën naa indi feebar yoo xam ne képp xamul nu mu toll. Waaw, dama ci tànn yenn feebar rek ma lim ko yoo xam ne looloo koy waral, mooy maanaam hormonaat jinsi yooyu loolu muy produire mu war a génn dikk jaxasoo doon man yu génn, su doxee te génnul jafe-jafe yi mën a indi yu baree bari la. Docteur yi wax nañ ci feebar yu bari yoo xam ne mën na ko waral bu yàggee ci nit ki, bu yàggee nag waaw. Bokk na ci li ñu waral mooy mën naa waral nit ki yàggee xetu gémmiñam di xeeñ, dégg nga, gémmiñ di xeeñ wala lu mel ni poxtaane di xeeñ, lépp mën na ko waral. Mën naa waral tamit mu am ay picc kanam, mën naa waral xeeti, dégg nga, tànk yi di metti wala pooj yi di metti, Wala mën na ko waral, mën na ko indil seere, dégg nga. Am na ci yenn xalaat yoo xam ne sax bu ci àggee mën na ko indil sax gumba far, dégg nga, wala mu àgg ci sax, dégg nga, paralysie, yépp mën na ko indi. Ak lu mel ni mën a waral bopp bi metti, sa bopp bi di metti foo toll, wala sa xaaju bopp bi, genn wàllu bopp gi di metti. Te yooyu yëpp yooyu mooy wax moo ko waral, maanaam ndox yooyu nga xam ne daa waroon daw génn te génnul, yooyu moo ko waral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tere, mu tangal ci lool. Kon yonent bi mu aaye loola, kon ñun la bëggaloon jàmm, moo tax mu tere jigéen ñi di génn di taxawal ci mbedd yi, dégg nga, ak a xeeñu ay parfum di jigéen ñoo xam ne duñ seeni boroom kër, dégg nga. Moo tax mu tere jigéen gi nit ki di wéet ak jigéen joo xam ne du soxnaam, ndax lépp day xëcc lool. Moo tax sax mu tere góor sax di far nuyu jigéen far, dégg nga. Moo tax muy tere ba tey boo rek ci biir sëy bi muy tere nit ki soxla soxnaam, soxnaam bañ, ndax yu mel noonu lépp yu mel noonu la koy dawal. Kon yonent bi mu ay yooyu yëpp suñu jàmm la ñu bëggoon, ak feebar yu bari yi ma lim fii yooyu la ñu bëggoon a dawal. Waaw, kon li Alxuraan wax ne zalika azka lahum ma ngoog, maanaam bañ a xool jigéen gi loolu moo gën a tey te moo ëpp jàmm, moo gën a mucc, ndax bis seen ngay xool, dégg nga, ndox yi daw seen biir yaram war a génn génn indi la yëpp mën naa ñàkk. Kon boo gisee ñu aaye ñu xool jigéen ñi, loolu lañu jublu. Tey bi ñu aaye ñu xool jigéen ñi tamit, jigéen ñi rek noonu lañu aaye tamit ñuy xool góor ñi. Boo defee ñu dikk ci lu mel ni fase, dañuy wax ne foofu tamit daa mel ni l'islam dafa faral, dañoo wax ne foofu tamit l'islam dafay faral góor, ndax góor moo am droit fase, mais jigéen moo am droit fase. Mais bala maa ñu foofu damay leeral ni fase ci àdduna bépp ñaari façon fase rek moo am. Mooy fase moo xamante ne bii ñaar ñi doon sëy, dégg nga, teqali ko boo xam ne ñaar ñi doon sëy ñoo ci juboo, ak teqali ko boo xam ne nag kenn ci ñoom moo ko bëgg, kenn des bëggut, maanaam góor gi bëgg jigéen ji bëggut, wala jigéen ji bëgg góor gi bëggut. Te yooyu yëpp boo ko seetee fi ne ni yëpp am na ci l'islam, ndax góor gi jigéen gi bu ñu demee ba bëggatuñ kooku day daal di tas moom, day jeex, jërul wax, jërul commentaire. Góor gi it bu demee ba sëy bi neexatu ko, bu ko neexee mën na koo jeexal, bu ne ko fase naa la mu jeex. Ah, li tax jigéen gi nag moom bu ne moom du mën a wax ne ko fase naa la mu jeex, loolu l'islam nangu. Te loolu li tax mooy daa fase tamit daa am lu ci topp, ndax l'islam daa sant góor gi bu mu fasee soxnaam am na ab yóbbal bu mu ko war a jox. Ñu ngi noonu biir idda gi tamit, dégg nga, moo ko war a dundal. Te bul fàtte ni ba mu koy takk it moo ko joxoon can, daa am alal ji bari la yëkkat def ci moom. Bu fekkoon dañoo may jigéen ji ni ko bu la neexee fasel, kon góor ñi xaw a dee, waaw, ku la kii ba mu kii rek mën la fase naa la nga dem seeti keneen. Moo tax kon dégg nga loolu mayuñu ko jigéen ñi. Te jigéen buñ bëggee bu ñu wax kon jigéen ñi nag bu fekkee sëy bi neexatu leen nañ ci def loolu tamit am na ci lislaam, bu leen neexatu nañu dem ci àttekat bu mu seet, bu ko seetee te xam ne góor gi kat moo jalgati, da ko manqué la yàqam, te moom mi loolu tax mu bëgg a tas, yoon da koy tas fi saasa. Su fekkee xool na ko it waaye borom kër bi defe ko dara, xëy na da ko neexut rek, maa da ko bëggu, su boobaa tamit day yoon da koy tas. Waaye su ko tasee nag maanaam jigéen ñi moom day fay alal ji ko borom kër gi joxoon. Loolu la ñuy wax sumi ko, xam ne bu jigéen ñi demee ba bëggatut day dem ci àttekat bi mu tas ko, jigéen ji nag fay alal ji ko xam ne moom la ko borom kër gi joxoon. Loolu la ñuy wax sumi ko ci njàng sax. Dégg nga, tey booy xool yeneen système yi am ci àdduna di xool nañ jàppee wàllu taxe fase yooyu ak fase, da ngay gis ñëpp da nga ci gis ay gis-gis yu wute. Da ngay gis ñoo xam ne dañ ci taral lool. Ah, lu mel ni chrétiens yi ñoom amul fase, boo xasee takk soxna jeex na. Xam nga loolu metti na lool, boo bëggatee ba bëggut loolu jeex na, loolu la seen masa wax. Am ñoo xam ne jàppuñu ko dara, fase teg soxna moom fu mu neex rek, su la neexee takk, su la neexee fase, jàppuñu ko benn, joxuñu ko benn valeur. Waaye nag l'islam moom mooy diine ji nekk ci digg bi, moom yooyu yëpp da ko nangu, day dikk na léeg-léeg mu teg ko ci yoon. Moo tax ba mu dikkee mu yoonal ni buñ demee ba nga xam ne mënatuñoo nekk mu yoonal fase. Te it gis nga ba mu ko yoonalee da ko wutal fu mu war a jaar, wutal ko ay maraaxel. Nit ki mën naa fase soxnaam, wëlbati ko jëlaat ko, wëlbati ko fasaat ko, wëlbati ko jëlaat ko ba mu ñetti yoon. Te it loolu tax mu def ko it boo seetee yërmande la, ndax nit ki juum da ko yomb torop, mën naa def dara wëlbatiku du ko réccuwaat. Moo tax bu fasee soxnaam ñu mayal ko ñetti weer, ni ko ñetti weer ngoog yoo xam ne mi ngi ci idda ji, yow boo bëggee soxna rek mën koo jël si waat. Boo seetloo loolu mu limité dimbali na jigéen ñi, ndax su fekkoon faye da ko yoonal ba pare te wutalu ko ab àpp yi dana metti, ndax kon bu ko neexee borom kër yi mën na ci mbugal soxna su ko fasee ba muy mën na koo fase ñun, maanaam mu toog di xaar rek du ko jël du ko bàyyi. Waaye nag moo tax mu wut nag li mu wax ne ba ci àgg nag léegi sañu too jël ñetti weer yi fa mu jeexee léegi idda ji jeex na. Soo ko bëggee jël siwaat moom amatoo fa soxna, boo dikkee da ngay waxaale waat rek, joxewaat can, joxewaat lépp. Bu neexee jigéen gi it boo am na droit gànt. Kon boo seetlu daal ci mbirum passé l'islam ak maanaam léegi bu mat sëkk sëkk bàyyi xel waa côté yëpp noonu la fa doxee. Tey ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy jéem a déngaan sax di jéem a indiwaat yenn système Gis nga dañu am jafe-jafe lool. Lu mel tubaab yi nga xam ne ñoom bu njëkk nangu ñoon ko fase, sëy bi moom jeex na. Dañoo mujj dem ba daanaka ñëpp fi mu ne génn nañ ci, léegi ñëpp ay fase. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci mujj ñëw mooy lu mel ni réewum Italie, ñoom ñoo ci gënoon taral, kenn nanguwut ku fase. 1971 lañ wote benn loi wane ne léegi fu mu neex mën ngaa fase. Waaye bi ñu ko defee rek ci at moomu lu ëpp million nit ñëw nañ ci tribunal yi bëgg leen sëy yoo xam ne dañ ko bëgg koo tas. Nga xam ne kon loolu metti woon na ci ñoom. Fu mel ni Tunisie daa am benn at moo xam ne dañoo wote woon benn loi. Loi bi lañ ci tëral mooy ni góor amee droit wàcc soxnaam, jigéen tamit noonu la amee droit wàcc borom këram. Nga xam daal fas sëy bi ci ñaar ñëpp la nekk, ku ne fase naa la rek sëy bi tas na. Ñu wote loi boobu, waaye bañ ko wotee yëggu dara rek, dégg nga, ñu soppatal ko. La tax ñu soppat ko mooy dañoo gis ni fase daa bari lool, jigéen ñi di fase di fase rek di fase, te ñu bari buñ fasee ginnaaw bi dañ koy rëccuwaat. Dangay gis jigéen di fase borom këram ba pare rëccuwaat ko lool, te la koy waral mooy du dara, mooy daa mer mer mu ndaw rek, xam nga, mu jekk-jekk mer rek ne ko fase naa la, ginnaaw ba mu rëccuwaat, tax ba mujj ñu changé loi boobu. Kon daal foofu loolu lañ ci wax. Masalan mbirum fase daal l'islam lenn lu ci ne da ko teg ci yoon, nii ma ko waxee nii rek noonu la demee. Ci daa far daa jël kii teg ci kaw kii wala mu jël kii teg ci kaw kii, waaye mbir mu ne day xool na nga xam ne bu ñu ko defee ñëpp am jàmm rek mu doxale noonu. Bokk na ci àq yooyu ñëw ba tey mooy lu mel ni àq liggéey. Dégg nga, jigéen gi ñu bari dañ daan wax naan l'islam dafa fonk jigéen, maa jox ko àq liggéey, da ko bëgg a bàyyi ci kër ga mu toog rek, dégg nga, du liggéey du def dara. Ñëpp xam nañu l'islam terewul jigéen muy liggéey, ndax jamono yu njëkk yi ba l'islam door taxaw jigéen dañ daan liggéey fépp foo xamante ne bii jamono ji laaj nañu liggéey, fépp fu ñu aajowoo ñu liggéey, moo xam aajo ji day aajo joo xam ne jigéen ji ci boppam moo ko soxla woo, wala benn jëmmi xeet bi ci boppam ñoo soxla woo mu liggéey, su boobaa day gën liggéey. Waaye nag dégg nga l'islam nag sawarul jigéen ji jekk-jekk rek di liggéey comme ni ko tubaab yi bëgg a defee, benn lor waralu ko, nga xam da nga jàpp da ngaa war a xëy rek liggéey daal, ñu tëj kër gi dem, njaboot ke du leen toppatoo. Déedéet, l'islam li bëgg mooy ni góor gi xëy liggéey, jigéen ji toog bi toppatoo njaboot. Dégg nga, l'islam loolu la bëgg. Waaye jigéen kon fu mu demee ba nga xamante ne bii amul ko ko dundal, wala benn ka ko doon dundal sax mi ngi koy dundal waaye da ko atul bu baax, su boobaa mën naa gën liggéey, ndax gën liggéey moo gën mu toog di tumranke wala mu gën di jaay boppam ci mbedd yi. Kon am na droit liggéey, waaye nag ñu jàppe ko comme noonu duróoro la ko jàppe, waaye jàppe ko loo xam ne aslu la. Boo defee ci biir loolu da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ni mën nañoo def ni tubaab yi def rek, mooy bu ñu xëyee góor gi jigéen gi yépp dem liggéey rek, boo defee doom yi moom ñu yóbbu leen ci centre yi nga xam ne fa la ñu yore xare ñu toppatoo leen rek, ñëpp dem liggéey. Waaye loolu tamit boo ko seetloo ci dëgg-dëgg fi mu ne nii, boo koy xool day nuru lu baax, waaye boo xoolee ci dëgg-dëgg baaxul, ndax centre yooyu ñu dajale xaalis di la fa yar, dëgg la mën nañoo toppatoo xale yi ci toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram, mën nañoo toppatoo di leen seen wàllu xel di leen orienté, waaye nag day am leen loo xam ne mooy def, mooy nit ki dafa bëgg am yaay boppam yoo xam ne da ko seq kenn ma koy toppatoo ak yéen maanaam dama koy jox loolu mënu ko amee feneen fu dul yaay. Rawatina ci ñaari at yu njëkk yi, ñaari at yu njëkk yi moom xale bi warut a bokk kenn yaay, yaayam rek ko war a yor léppam yaayam. Loolu nag nit ki su ko manqué dafa indil ay jafe-jafe ëllëg. Ndax ni ñu koy def noonu centre yi nga xam ne dañuy fekk benn yaay rek ñu boole ko 10 doom wala 20 doom mu leen toppatoo, loolu tamit erreur la, ndax xale yi da ngay gis yërmande jooju dañ koy manqué, dañuy xëccoo jenn yaay jooju di ci buuxante, loolu tamit da leen teel tàmmal ab xëccoo ak ŋaayoo ba tax bu ñu màggee mu leen jural ay soxor ak ñàkk yërmande. Kon daal li ma bëgg wax mooy nit ki daal mënta ñàkk yaayam yor ko di ko toppatoo bu mat. Moo tax kon jigéen daal fa mu demee di liggéey rek ci l'islam xamal ne booba dafa sës rek, waaye bu ñu amee lañ bëggoon day toog ci kër ga toppatoo njaboot gi, dégg nga, góor moom nekk gën ci biti di liggéey. Te bu fekkee bu dee ñoom tubaab bi moom xëy na am nañ ci ngànt, ndax li ma nettali woon sànq ñoom dañoo mujj fi ne nii daanaka seen régime yooyu kenn dootul kenn, faaw jigéen ji moom day liggéey ngir mën a dundal boppam. Kooku xëy na ñoom mënta ñàkk, waaye bu dee ci ñun nag ñu àgguñ foofu, suñu réew jullit ñi gisaguñ fi benn baay bu xëy na dundalu ma soxnaam, dundalu ma benn borom kër bu xëy na dundalu ma soxnaam, wala benn baay bu xëy na dundalu ma sama doom, fekk moo koy mel ni leen dundal. Moo tax kon la baax daal mooy ñoom ñu toog ci kër gi rek di toppatoo nit ñi, toppatoo xale yi di leen yar, dégg nga, góor ñi nag génn jànkonte ak àdduna indi luñ mën a dundee ñu dundee ko. Yeneen atte yi nga xam ne mooy ahkaam yi mag yi tamit góor ñi yor ko di ko atte, ñëpp am jàmm. Ndax buñ ko dugg def tamit maanaam fitna rek lay jur. Loolu nag boo ko seetloo ba ci biir da ngay gis ni kon l'islam Fawul góor teg ko ci kaw jigéen, waaye fawul jigéen tamit teg ko ci kaw góor. Kenn ku ci nekk Yàlla ci bopp moo leen bind, moo xool na ko neex mu bind leen. Ba mu leen bindee noonu bu leen ci àdduna, kenn ku ne daa xool la gën ci yow, gën a méngoog nam la bindee, mu sant lu toll noonu. Nga xam daal su ma koy tënkaat mooy noonu rek, góor daal lépp luy jànkuwante ak àdduna moom la ko Yàlla féetale, lépp luy ay dépense lu ñu war a génne finance moom la ko Yàlla féetale. Jigéen nag lépp loo xamante ne bii dégg nga moo jëm ci Yàlla toppatoo xale ak yar ko ba màgg, loolu dégg nga jigéen lañ ko féetale. Te it boo ko seetloo noonu rek maanaam, ndax daa mel ni sax booy xool la nga naan jigéen sax lañ faral, ndax liñ ko jox moo gën a for nit. Góor luñ ko jox ay bagages lañ ko jox, ay matériel lay toppatoo. Góor jigéen lu muy toppatoo nag nit lay toppatoo. Moo tax ci wàllu yar fi mu nii lépp l'islam ci loxol jigéen ji la ko yor. Moo ko góor gi moo ko war a yar ba mu kàllaf, jigéen tamit moo ko war a yar ba mu sëy. Moo tax ñun suñ côté yi ni ñuy def, dégg nga, bu nit fasee soxnaam rek daa dem jëli doom ya, loolu teguñu ko fenn. Ñu ni yar ak jigéen la. Même borom kër bu fasee soxna si moo am droit yar ba keroog muy kàllaf. Même soxna su ko mënutoon yar sax nga xam daa am beneen borom kër wala mu faatu sax, ba tey baay bi suñu ko jël, mbokki jigéen ji ci lay dem, benn rakk jigéen ji wala maama wala maami xale bi laa bëgg wax, mooy ki jur jigéen ji wala ñeneen, foofu la jëm, waaye du dellusiwaat ci mbokk góor gi mukk, te fekk ci mbokk jigéen am nañu ko mën a yar. Kon loolu lépp day gën a wane ne kon lépp lu féetewoo ci wàllu yar ak toppatoo nit ki rek l'islam ci loxol jigéen gi la ko teg, waaye lépp loo xam ne luy toppatoo wàllu àdduna la tamit loolu l'islam ci loxol góor gi la ko teg. Loolu nag bokk seet ak maanu la goo xam ne ak maanu mënu ko weesu. Léegi nag bu ñu jeexalee foofu nag ci li ñuy tëjee mooy ñu xool nag ba ndax am àq yooyu nga xam ne moom la l'islam dégg nga jox jigéen ñi, ndax am nañ ko wala déet. Waaw, ci dëgg-dëgg suñu jamono ji ku xool da ngay gis ni àq yu bari yu l'islam joxoon jigéen ñi gaa yi jalgati nañ ko. Waaw, jigéen ñi daal ñu sonn nañ lool, kenn jàppale leen, daanaka daal lu nekk lu ne lañ leen di sëf rek, waaye lu neex lu ne ñu ne góor ñi. Loolu tamit kon kenn mënu koo askan l'islam, suñu bopp ñun ñoo war a xoolaal suñu bopp. Loolu tamit boo seetee daa am ay sabab yu bari ko waral, te bokk na ci bi ci jiitu te gën cee fees mooy li ma doon wax sànq, mooy àq yooyu du doon ay wax yoo xam ne dañ ko wax noonu rek muy dem, waaye ab système la laaj boo xam ne moom moo koy doxal. Bu njëkk ba l'islam di gouverner yëpp daan dox, àq yëpp loo ci bëgg a jalgati yoon dalay jàpp tey sa loxo ne la defal lii mbaa mu dal sa kaw nga def. Léegi nag loolu amatul, tey jii comme ni nga jalgati àq ji kenn jàpp sa loxo ne la déet. Am na ci àq yoo xam ne sax tey jii soo ko bëggoon a jëfandikoo tey su mel ni nizaam yi nekk wala système yi nekk ñu dal sa loxo, ñu dal sa kaw. Ah, loolu mooy tax yu bari dégg nga àq yu bari duñ leen ko mën a jox. Waaye ci dëgg-dëgg daal àq yi moom l'islam moom jox na leen ko bu yàgg. Kon ñun li ñu war kay mooy jàngaat l'islam boo xam àq yooyu nag dikk jox leen ko, waaye du jóge nag ñu dikk nag dal ci kaw l'islam nag naan daa reegal jigéen wala daa fekkale ginnaaw jigéen, déedéet. Te it ni ma ko waxee woon sànq, àq yooyu ñu leen jox def li ci aju daa bari, bokk na ci li ci jiitu mooy ñàkk gi. Boo seetloo ñu suñ mu tax dañoo ñàkk lool ba tax àq yu bari dañ ko jigéen ñi dañ ko mën a am, ndax jigéen ñu bari ragal nañoo sàkk seen àq. Boo ko sàkkoo rek dem sa borom kër wàcce la, te bu la wàccee nga lonk ndax doo am foo jëm. Waaw, xëy na sax bu la wàccee say doom ak yooyu mën na leen dundal, waaye yow sa bopp ku lay dundal, sa waa kër amuñ ñoom it ay ñàkk leen ni yow, amuñ néeg buñ la dugal, amuñ luñ la dugal. Loolu tax daanaka jigéen ji coono bu ñu ko mën teg bu demee ci ay mbokkam dañaan ko demal muñ rek, ndax ragal nañ ni buñ ko fasee rek mu jaaxle. Yépp ay jafe-jafe la, ak it ñàkk gi ñàkk yar nit ñi, bàyyi leen ci ñuy def leen neex rek, ak sabab yu bari daal yoo xam ne moo ko waral. Léegi nag kon li ma bëgg wax foofu rek mooy bu ñuy waxatee ci ak jigéen kon waruñoo dikkati daal di attaquer l'islam, waaye dañoo war a attaquer seen bopp. Dégg nga, ñu ni ay jur lañ ba pare l'islam jox àq yi ba pare ñu koy jalgati, ci ñooñu lañu war a dal, waaye daal kenn wërtu dal ci kaw l'islam. Loolu rek laa bëgg a leeral foofu. Bu defee fi nga xam ne fi laay jeexale it, dégg nga, ay benn dénkaan la yoo xam ne dama koy dénk góor ñi tamit ñu bàyyi ko xel. Dégg nga, bokk na ci dénkaan yooyu may dénk góor ñi mooy jigéen ñi, rawatina ñun waa Sénégal, nañ góorgóorlu fex leen a jox seen àq. Ndax seetlu naa ne fi mu ne nii tubaab yi ñu ngi jóg ngir fas leen a laajal seen àq, te ñoom àq yi leen di laajal bés leen ko laajalee bañ am ko, ñu ñëppay dugg. Lee dal tubaab yi ñoo ñuy dal, kenn dootu seen njaboot dara. Jigéen ñi mooy doon kilifa kër gi, lu ko neex moo ci dogal. Su boobaa nag ñun ñàkk nañ suñ lépp. Kon nag nañ xool àq yi leen l'islam joxoon, dégg nga, ñu gaaw jox leen àq yooyu, jëfandikoo ko nag ci lu wóor, dégg nga, jàmm mën a am. Waaye ni ñu jëflante ñoom bu continuer, tubaab yi danañ dikk laajal leen seen àq, te bis bu ñu ko amee ñun ñu lool. Bokk na ci li ma leen dénk ba tey mooy jigéen ñi dañ leen di jàngal. Damaa seetlu ne bu dee fii wax naa ko ci waxtaan, nee naa l'islam yoonal na ci jigéen ñi ñuy jàng, waxu sax yoonal la ko, waaye da ko fartaal ci ñoom sax. Te fii nii daa mel dañ ko desal ginnaaw lool.
Daanaka boo waxee ñu ah jigéen daal yërta jàngal, dégg nga, te fekk dañ ko war a jàngal. Te jàng ma la ci jiitu mooy ñu jàngal ko diine ba mu xam ko. Jàng mi du diine kese, waaye nag njëkk a jàng diine ba xam ko pare, lu mu ci teg mu door ko caa teg. Man gis naa ni sax même bu dee suñu réew yi nga xam ne xëy na jànkaay yu bari du dul jànkaay yu ñu jàng diine, nga xam ne yeneen leneen lañ fay jàng, même ak école tubaab bi sax gis naa ne léeg-léeg li ñu am ay jafe-jafe yépp léeg-léeg mooy gën sax wàcc jigéen gi noonu ci kër gi bañ koo jàngal. Ndax yow boo ko yóbbul école mu jàng sax, jàngaloo ko diine, wàcc ko ci kër gi rek jàpp ne man ko yor fi mu ne nii, da ngay nax sa bopp, yoroo ko. Ndax yow boo génnee da ngay xëy doxi say soxla. Lan moo ko yar? Télévision bi ci bopp moo koy yar. Musique yam fay gis ak théâtre yi muy seetaan ci yooyu dong la yoroo. Bu màggee du xam dara, day mel ni bàyyi ma, du xam li ko war, du xam ay àqam, du xam dara, kenn du mën a jëflante ak moom. Loolu tamit ay jafe-jafe lay jël. Ba ca toppaatit mooy gis naa ni wàllu waay tamit war nañ koo xoolaat. Ndax boo tey suñu réew yi boo seetee ñu ngi wote ay luwaay yu bare bare, dégg nga, di changer système bi famille bi tëddee. Yooyu tamit war nañ cee bàyyi xel. Waaw, ak ndax te am na ci ñu fexe nag ba dëppale ko l'islam, ak donte nga xam ne fi mu ne nii sax réew mi attewut l'islam, am na ci yoo xamante ni bii jëmmi constitution bi ñu àtte woo moom ba ñu ko soppi, te yooyu ba dañ ko soppi ba mu dëppook l'islam, donte ñun changé régime bi ba mu nekk régime islamique tamit, dégg nga. Kon li nga xam ne ak yi nga xam ne mënees na ko dëppook l'islam te dustour bi wala constitution ba ñu ko soppi, ñu féete war nañ caa gën a góorgóorlu ba soppi loi yooyu. Mbaa lu ko mayu ni ma ko waxoon sànq fa muy mujjee du baax ci ñun. Bokk na ci li may dénk góor ñi ba tey mooy gis naa ne ñu bari rawatina sax ñi nga xam ne dañuy def ay waxtaan wala ñu woote ci wala ñu wax ci turu diine, war nañ ko bàyyiwaat xel, mooy wax ni ñuy waxee jigéen ñi. Maanaam wax yi ci bari dafa xaw am jafe-jafe. Ñu bari bu ñuy wax ci jigéen ñi dañuy tudd li nga xam ne ñoo war jigéen ñi rek, waaye duñ tudd nag àq yi jigéen ñi am. Soor yëpp dañ koy jël askan ko jigéen ñi la laa bëgg wax ne àdduna bi jigéen ñi ko yàq nangam nangam nangam. Bu ñuy def ay way sax gis nga balaa cee am waykat bu ne bala nga am la neex da ngay taal ay taalif dal ci jigéen ñi wax, dégg nga, yu ñaawee ñuy def. Gis naa loolu tamit amul njëriñ. Ku bëgg leen l'islam doo def loolu. Jigéen ñi dañ leen a war a wax wax joo xam day tax ñu bëgg l'islam, mais wax jooju façon wax ne day tax ñu gën a daw l'islam rek. Ah loolu daal kenn mënu tax ñu gën a daw l'islam. Boo defee ñi nga xam ne ñoo xeex l'islam tamit dañu gën a sukkandiku ci ñoom di def ci ñoom lañ bëgg a def. Tey buñ xam ne ñu xam ne ëllëg ñoo ñu def ci ñoom ëllëg ñooy jur suñu doom yi, tey dañuy jeexital ci ñoom. Buñ bëggee yàq daal la ma bëgg wax foofu lañu war a jaar. Kon nag ñun nañ gaaw profité kon jàngal leen l'islam, xeetal leen ci bañ bëggal ko seen bopp, moo gën ñu wàcc fii di leen wala ñu leen dal yi met di leen diisalal diine ji ba tax duñ ci bëgg a dugg. Loolu tamit gis naa ne ay jafe-jafe la. Kon daal xëy na yow bëggoon wax yu bari la ñu may tënk la, waaye dama koy fa tënk ci yooyu rek te jégalu nag mboolem yàq-yàq boo xam ne am na ci, maa ngi koy jégalu ci mbokk yi te xam ne comme ni ma ko waxoon sànq rek sama xam-xam daal soriwut, dama am yéene di def rek. Kon yàq bu ci nekk rek nañ ma ko jégal te baal ma ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Kon Serigne Cheikhouna, Muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bu am solo bii nga xam ne andil nga ko mbokk yi tey. Yaakaar naa ne képp koo xam ne teewal nga waxtaan wi, jële nga ci ay tomb ak i bind yu am solo yoo xam ne daan la mën a jariñ. Kon mën nañoo wax ne li ñu séntu woon ci yow ba tànn la ba jox la thème bi, yaakaar naa ne wax ji tegu na ci xam-xam, tegu na ci di gëstu boo xam ne bu wóor a wóor la. Kon loolu ñu ngi lay sant bu baax, li la ñaanal Yàlla, di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu yokk sa xam-xam, li nga bëgg a liggéeyal l'islam, liggéeyal ko yoonu murid, liggéeyal ko sa maam Cheikh Ibrahima Fati, sunu borom defal la ko lu kawe sa njort. Kon Muassasatul Wafa mi ngi lay sant bu baax ci thème bi ni nga ko indee ak ni nga xam ne la amee solo. Kon mu mel ne wax ji am gum am solo am tax na am na ab teewlu ak seetlu goo xam ne doon nañ ko def ci waxtaan wi. Kon dafa mel ne lan lu ñuy dolli ci wax ji amu ci, waaye nag yaakaar naa ne am nañ taxaw seetlu lañ wax ne moom lañ ci def. Bi sëriñ bi wax ñu ngi jël di bind tomb yi nga xam ne moo ëpp solo ci li mu doon waxtaanee. Mu mel ne kon sëñ bi lim nu jàngal da am lenn ci loo ay tomb yoo xam ni dañ koy mën a tari, waaye amul lenn loo xam ne dañ ko ci dolli. Kon sëñ bi dafa mel ne ci njëlbeen gi buñ déggee waxtaanam leeral nañu taxawaay bi nga xam jigéen fi mu taxaw woon njëkk lislaam di ñëw. Mu mel ne buñ déggee waxtaanam xamal nañu ne jigéen bu njëkk société yi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam tekkiwuñ woon dara.
Dañ leen a jàppoon rek. Buñ demee ci fii njëkkee ci benn société boo xam ne bi yahuud yi la woon, ñoom gis nañ ne jigéen mbindaan rek la nekkoon ci kër, nekkutoon koo xam ne kii ku am benn xiima la. Maanaam dañ ko daal liggéeyloo, di ko teg lu metti, di ko def lu tiis. Maanaam saa boo xamante ne ci waajuram gaañu na, faatu na, jigéen jooju ki nga xam ne moo taxaw taxawaayu waajuram wala ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ko doon, ñoom dañ koy jaay wala ñu seet nu mu leen neex ñu def ko. Loolu gis nañ ko ci société yi nga xam ne jiitu woon na islam. Ñu joxe ci bii muy yahuud yi, gis nañ ne jigéen saa bu nga xam ne seen waajur faatu na, dañ ko daa jaay wala ñu def ko nu leen neex. Buñ demee ci ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi, ñoom tam jàppewuñ woon jigéen, daanaka ñoo yahuud yi benn lañ woon. Ñoom liñ jàppe woon jigéen mooy jigéen mbindaan lañ ko jàppe woon ci kër, jàppewuñ ko woon sax koo xam ne doomu aadama la. Seen gis-gis ñoom nasaraan yi, jigéen moom dañ ko jàppe woon koo xam ne kii maanaam seytaane la, koo xam ne kii daal day yàq fu mu société bu bépp boo xam ne dugg na ci rek day yàq. Loolu dafa mel ne dégg nañ ko ci biir njëlbeenu waxtaanu sëñ bi. Naka noonu bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy jaahiliyoon yi, arabul jaahiliyoon yi, muy arab yi nga xam ne ay jaahiliyoon lañ, gis nañ ne jigéen dañ koo jàppe woon am koom, maanaam dañ ko daa jaay, ñu daa jaayee gàtt yi ci marché yi, noonu leen daa jaay jigéen. Da ngay ñëw ci marché bi waxaale, xool ba gis waxaale jënd. Loolu gis nañ ci société bi nga xam ne mooy société arab yi jëkk yi ak arab jaahili yi, noonu lañ jàppe woon jigéen. Naka noonu it loo dañ ko daa donnante ñoom, saa boo xamee ne comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi, ki maanaam waajuru jigéen ji faatu na, dañ ko daa donn. Nga xam ne boo ñëwee da nga ki nga xam ne moo taxaw taxawaayu ñi war a donn, maanaam ñi nga xam ne ñoo taxaw taxawaayu jigéen jooju, bàyyi jigéen jooju, ñoom ñoo koy donn di ko def nu leen neex, moo xam dañ koy jaay wala dañ koy liggéeylu wala lu mu leen neex lay def. Loolu gisoon nañ ko ci société yi nga xam ne société yi njëkkoon islam lañ, comme ni ma ko waxee léegi, muy ci yahuud yi ak ci nasaraan yi ak arabul jaahili yi nga xam ne ñoo njëkkoon islam. Naka noonu itam ku ne xam ne ci jaahili arabul islam yi dañ daa rey jigéen. Jigéen buñ ko mosaan am dañ koy rey, dañ koy gas suul. Loolu dañ ko daa def ngir ragal gàcce, wala mën nañoo wax ne rek doyadal jigéen, ndax alquran mi ngi nettali ne wa iza busira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswaddan. Képp koo xam ne Yàlla sunu borom da ko bigal mu am jigéen, da ngay gis sax mu feeñ ci xar kanam bi, mu mel ne dafa xaw a koo xam ne ki amul lu ko neex. Saa bu jabaram amee doom mu laaj ñu ne jigéen la, day feeñ ci xar kanam ngir doyadal ak bañ koo xam ne ñoom bañu nañ ko jigéen, ñoom arabul jaahil yoon yi. Naka noonu gis nañ ci seen société yooyu muy arabul jaahil yoon yi, jigéen ñoom bu mosaan, maanaam buñ ko mosaan rey du am li ñuy wax xisaas, du am fayantoo wala diye yoo xam ne dañ ko daa joxe, ndax bu mosaan rey nit am na diye joo xam ne moom ngay joxe ci ki nga xam ne moom nga rey. Loolu nag gis nañ ni buñ mosaan rey jigéen, àq jooju muy àq diye jooju ñu war a jox ay mbokkam, loolu buñ ko mosaan rey jigéen daal mën na ne comme ku reyum xar wala ku rey ay mala rek, saa boo ko reyee daal amul lenn loo xam ne war na la. Loolu gisoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy arabul jaahiliya ñi jiitu woon l'islam. Kon daal gis ngeen jigéen ni nga xam ne noonu la nekkoon koo xam ne kii kuñ suufeel la ci njëkk l'islam ci société yi ma ko wax léegi, muy yahuud yi ak nasaraan yi ak arabul jaahiliya yi. Waaye gis ngeen l'islam moom bi nga xam ne ñëw na, àq ji nga xam ne jox na ko jigéen, sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam, buñ delloo ci biir tomb yi waxtaanee dégg nañ ci biir waxam, mu wax ne buñ demee ci wàllu tànn soxna, ni nga xam ne noonu la góor gi amee droit ci tànn boroom kër, jigéen ji noonu la amee droit ci tànn moom it boroom kër. L'islam forcé wu ko, moo xam ki mosoon a sëy la wala ki nga xam ne mosoon a sëy. L'islam du forcé ci ne ko da ngay sëy ci di wala da ngay sëy ci langam. L'islam day bàyyi mu def ixtiyaar, maanaam tànn koo xam ne kii am na ku mu war a sëy la. Loolu gis nañ l'islam moom bi mu ñëwee daf leen a may seen àq jooju, àq ju wér-wér joo xam ne moom la leen jox. Buñ gisee itam ci lu mel ne kii sëñ bi wax na ko ci biir waxtaanam, lu mel ne wàllu fase, ni mu ko waxee léegi, mu wax ne ñu bari dañuy tuumaal l'islam naan lu tax l'islam góor rek moo am droit fase te jigéen amul droit li ngay wax fase. Waaye bu ñëwee ci buntu fiqh gis nañ ne li ñuy wax alxulhu am na. Jigéen saa bu demee ba nga xam ne am na ay jafe-jafe ci biir borom këram, am na àq ci joxe dara ci alal borom këram bàyyi ko. Loolu gis nañ ko ci l'islam. Kon loolu foofu l'islam jox na ko fi àq, ndax bu demee ba am jafe-jafe ci fi nga xam ne fi lay sëy, dana am lu muy joxe pour borom këram mën koy yewi mu dellu ci këram. Kon loolu mën nañu wax ne l'islam it foofu nga xam ne moom la yéefar yi tuumaal l'islam it, foofu l'islam mën nañu wax ne dañ ne ci bu baax a baax.
Naka noonu bokk na ci àq yooyu di ko sëñ bi waxee ci biir waxtaanam, buñ ko dégg, buñ déggee waxam, li nga xam ne moom mooy can. Góor gi buñ ko mayee soxna moo koy jox can, moo koy dundal, moo koy dëkkoo, moo koy wodd, moo koy def lépp. Donte jigéen ji am na alal la tam, donte am na alalam jooje nga xam ne moom la am, alal jooje moom da koy téye, du ci lu ko ci neexut du ko ci dimbalee borom këram. Loola moom la ko lislaam jox. Waaye boo xoolee góor gi moom bu takkee soxna si moo koy jox ak can, bu ko joxee can itam moo koy dundal, moo koy dëkkoo, moo koy yor, moo koy def li nga xam ne moom la war a dund yépp. Loolu itam bu ñu xoolee foofu ñi nga xam ne dañuy tuumaal lislaam, wax dëgg Yàlla foofu gis nañ ne lislaam jox na ak jigéen bu baax a baax. Naka noonu bu ñëwee ci li nga xam ne mooy ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir waxtaanam ci wàllu ko kii, bu ñu xoolee ci lislaam moom ak ji nga xam ne moom la jox góor moom rek mën nañu wax ne moom la jox jigéen. Am na foo xam ne sax ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir waxtaan, bu ñu ko déggee day mel ne jigéen lañ gën a jox tuuti, xaw a jox cër. Ndax am na benn hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne hadis boobu Tirmisi moo ko nettali, mu wax ne man kaana lahu salaasu banaatin aw salaasu axawaatin aw bintaani aw uxtaani fa ahsana suhbatuhunna wattaqallaha fihinna falahul jannat. Képp koo xam ne kii foofu mën nañoo wax ne musawaat bi ñuy wax am na foofu ci lislaam, ndax lislaam dafa xam ne képp koo xam ne am nga ñetti doomi jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen wala ñaari doomi jigéen wala ñaari mbokk yu jigéen nga rafetal seenu àndaale, kooku Yàlla sunu borom dana ko jagleel àjjana. Kon gis nañ ne foofu lislaam foofu yamal ak yamale dëgg la fi def. Loolu feeñ na foofu ci waxi sëñ bi. Bu ñu xoolee itam am na hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali. Am na benn góor gu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne ko kan moo gën a am ci man àq ma jox ko cër, ma gën a rafetal ci sama ñaari waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko ne ko sa yaay. Mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege, mu ne ko sa yaay. Mu laajaat ko ne ko kan moo ci tege, mu ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon. Kon gis nañ ne foofu l'islam, gis nga foofu ni nga xam ne noonu la fi noonu gis nga l'islam noonu nga xam ne noonu la fi cërale jigéen bu wér a wér. Ba ci ñeenteel ba la doon wax ne ko sa waajur bu góor muy sa baay. Kon gis nañ foofu l'islam ak yamale la foofu bu am solo boo xam ne gi war na sa foofu jigéen la gën a jox foofu cër bu baax a baax. Kon daal mën nañoo wax ne wax ji daal sëñ bi li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane wax ju am solo la. Loolu buñu dikkee ci lislaam itam noonu muy yemale góor ak jigéen, dégg nañ ko ci biir waxtaanu sëñ bi. Buñ xoolee lislaam dafa wax ne jëf-jëf joo xam ne jëf ju baax la joo xam ne nit da koo jëf, góor da koo jëf wala jigéen, lañ cay fay góor moom lañ cay fay jigéen. Ndax alquran karim wax na ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Képp koo xam ne da ngaa jëf lu baax, moo xam góor nga wala jigéen la, Yàlla dana la fay fay gu gën a rafet, moo xam góor la wala jigéen. Foofu la lislaam la wax. Bu ñu xoolee ci lislaam itam fu Yàlla waxee ne al muslimina muslimaat lay wax, fu mu waxee ne mu'minina mu'minaat lay wax, fu mu ne xaanitiin xaanitaat, yooyu yëpp noonu la ko alquran andi. Bu ñu ko xoolee fu mu waxee ne jëf ju baax joo xam ne ci da caa war a fay góor, noonu la ciy fay jigéen. Kon foofu lislaam mën nañu wax ne kon yi ñu koy tumaal foofu yëpp dañ ne ci bu baax a baax. Sëñ bi ci biir waxtaanam dégg nañu wax ne andi na li tax illa bi tax mu wax loolu muy lu tax ñu jox góor ñaar jox jigéen benn. Sëñ bi wax na ko loolu ci biir waxtaanam. Dégg nañu wax ne góor moom la toggal mu war a jox jigéen ji dund, moo ko war a woddu, moo ko war a def lépp. Te jigéen jooje bu borom kër gu ma faatoo bu sëyee ci jeneen jëkkëram jooje moo ko yor, cëram boobee ñu ko jox amul dara loo xam ne lislaam gal na ko ci ba demee borom këram boobee moo ko war a yaraat. Kon foofu sëñ bi leeral na ko ci biir waxtaanam bu baax a baax ni nga xam ne noonu la lislaam yamale foofu. Buñu demee ci mbirum soxna yi, gis nga sëñ bi ñëw na ci taxaddul zawjaat yi, wax na ne alquran moo wax ne fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu. Na ngeen takk li da ko benn wala ñaar wala ñett wala ñeent, waaye nag na ngeen leen yamale ñoom, na ngeen leen yamale. Kon sëñ bi leeral na biir foofu ne l'islam li nga xam ne moom sartu ci nga mën a yor ñeenti soxna mooy da nga leen di mën a yamale. Bis boo leen yamale ci wàllu dund, ci wàllu faj, ci wàllu li nga xam ne moo war lépp, bu boobaa l'islam may na la nga takk foofu ñaari soxna. Foofu it sëñ bi dégg nañ ko ci biir waxtaan sëñ mu leer ko baax a baax. Naka noonu ñëw na it ci li nga xam ne mooy seerab jigéen, saxadatul mar'a. Loolu sëñ bi layal na ko, ndax ku ne xam na ne tabihatul unusa muy jigéen natiiram ni mu mel ci ragal. Sëñ bi leer na ko ci biir waxtaanam, ndax bu gisoon fenn fu ñu rey nit la muy def mooy yuuxu daal di tiit. Kon kooko bu ñu ko dee seeraloo amul, maanaam amul benn tabiha bu xaw boo xam ne bi mën na koo am ci seere jëriñ boo xam ne bi bu mel noonu la. Moo tax l'islam tànn ñaari jigéen ak benn góor.
Kon foofu l'islam gis-gis boobu la ci am, moo tax mu wax loolu. Loolu sëñ bi andil na ko ci ay xilla yu wér ne l'islam loolu tax mu def ko. Naka noonu bu ñëwee ci wàllu xiwaamatu rijal it, sëñ bi leeral na ko, wax na ne góor ni mu composé woo ci wàllu liggéey, ci am doole am kattan, loolu jigéen amu ko. Moo tax liggéey yu bari ci wàllu doole l'islam jigéen la ko féetale. Kon l'islam defu ko ngir wane ne jigéen dafa tuutal jigéen wala dafa ñàkk yamal wala loolu, waaye l'islam da ko def ni Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi bind góor ak jigéen moo xam góor kattan gi nga xam ne am na ko ci wàllu liggéey, xam jigéen li nga xam ne moom la man, ndax jigéen bu ñu ko xoolee mooy nàmpal, mooy def lépp, mooy kii. Kon loolu mën nañoo wax ne foofu it l'islam sëñ bi leer na ko bu baax a baax. Kon daal wax ji am na solo, am solo goo xam ne gi tomb yi bari na, waaye nag comme waxtu bi dafa gàtt te dañoo war a woo laj na fiqh ñu indi fi ay kii, li sëñ bi waxtaanee bari na, am na solo, am solo goo xam ne gi liñ ci tënkoon ci ay tomb ci waratee def taxaw seetlu bari na, waaye nag comme waxtu bi dañoo dab te waa lañ ne fiqh war nañu ñu tontu fi ay laaj. Kon ñi ngi santaat sëñ bi bu baax a baax ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne moom la def, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi woo laaj na al fiqhiyya ñu ñëw ñoom àggale seen laaj, bu ko defee ñu continuer programme bi, sëñ bi dem ci laaj yi nga xam ne moo aju ci kii bi. Kon ñu ngi woo waa laaj na fiqhiyya ñu ñëw.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki mu ne day laaj ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daana tere tafsir alquran wala.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ Tuuba wér na ne daana tere ku firi alquran. Wax na ne tere gi mu ko daan tere it niñ ko jàppe jàpp ne laawaan ma moo taxoon mu koy tere demewul noonu. Da ko daan tere tere bu wér, ndax Sëriñ Mbàkke Buso géeju woon na ci xeeti xam-xam yépp, ragaloon na Yàlla lool, bokkutoon ci ñi daan laawaan, te wér na ne Sëriñ Tuuba da koo tere woon muy tafsir alquran.
Ki mu ne ndax dana dagan ci kiy jàng xasida mu ciy dolli lu ci bokkut, mel na mu ciy dugal tur Yàlla wala ab talsam wala mu ciy jàng aw bayit limub aw tur.
Maanaam kiy jàng xasida warta dugal ca biir xasida yi dara loo xam ne lu ci sëñ bi def toon la, kon war nay maytu fu mu toll di ca boole talsam wala tur woo xam ne sëñ bi def ko ca, saxalul fenn ne sëñ bi daana ko ca def. Ki nga xam ne nag day bind xasida mel ni kuy lasaar boole ko xaatim wala yu mel noonu, loolu moom dagan na su fekkee xaatim yooyu muy def lu araam amu ca. Baamu aw bayit limu aw tur nag moom su fekkee da cee amul jublukaay bu wér moo tax mu koy def, wala nga xam ne dañ koo toxale ci sëriñ bi wala kenn ci ñim àndaloon, dagan na. Su fekkee amu ci benn jublukaay moom itam gënul, waaye teewu ko dagan.
Kii mu ne ñaar ñi kan moo ci ëpp ab yool, kiy jàng alquran ak ki koy bind?
Am su fekkoon ku bind alquran ku ne kaamil ba danañ ko mool bu tasaaroo ñu di ko jànge, kon moom bind ga mooy ëpp tiyaaba, ndax njariñ la day jalgati moo tax. Waaye nag li ëpp ci léegi ñaaree ku bindu kaamil ba noppi benn da koy teg, wala suñ ko moolee it du am tawfeexu ñu baree bari di ci jànge, te kaamil ba day diire ci ay bis loo xam ne bu ko doon jàng ci làmmiñam mën na caa jàng ay kaamil yu baree bari. Loolu nag mooy tax jàng mu mooy gën. Kon lii teqale bi rek mooy su fekkee kaamil boo xam ne mën naa tasaaroo ñu baree bari di ci jànge, kon bind gi mooy ëpp tiyaaba, ndax njariñ li day jalgati dem ci ñeneen moo tax. Su fekkee nii ñuy def léegi nga xam ne da ngay bind kaamil bi noppi ñu teg ko, wala nga xam ne buñ ko moolee it du tax daanaka ñu bari, kon jàng ga mooy ëpp njariñ.
Ki mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu gunge néew boo xam ne am nasaraan la wala ab yahud la, ak ba xam dagan na mu lekk ca lekk yañ fay def, ak ba xam dagan na mu jaale ko.
Déedéet, ab jullit dëgganul ci moom mu gunge néew boo xam ne nekkul ab jullit, ak doonte sax néew bi baayam la, dëgganul ci moom mu yóbbu ko ca armée, maanaam Da koy jébbal ñam bokkal diine, yahood ba lay yóbbu ca ñam bokkal diine bàyyi kook ñoom bu fekkee mbokkam la. Su fekkee du mbokkam nag moom araam na ci moom mu taxawul ko dara dara. Ba léegi it dëgganul ci moom mu ñaanal ko. Ba tey ñam wo nga xam ne moom lañ fay joxe moom bu fekkee amul dara dara lu ca araam dagan na mu lekk ca. Jaale ga it su fekkee ñooñu nga xam ne dañuy jullit dañuy ay mbokki dëkkandoo, kon dagan na mu jaale leen ngir sàmm àqi dëkkandoo ja rek. Waaye daal ñaar yi du dagan moom mooy gunge néew ba ak dem di ko ñaanal, ak doonte baayam la sax du dagan ci moom ñaar yooyu. Jaale gi ak lekk ca ñam wa su fekkee amul dara lu koy araamal dagan na insha Allah.
Ki mu ne ñam yi faral di togg cib dëj aada la wala xibaada la, maanaam aada moo ko waral wala ak jaamu Yàlla la?
Sëriñ Abdurahmaan nee na ñam yi nga xam ne moom lañuy toggal nit ku faatu te ay waa këram di ko togg aada la, biddaa la boo xam ne mi ngi ñaan lool suñ boroom génne ñu ci, ndax nee na aada la, biddaa la, jotewut ak dara sunna. Lii sunna daal mooy ñi nga xam ne dañoo am seen mbokk mu faatu, seeni dëkkandoo ñoo leen di taxawal ci toggal leen aw ñam, waaye du ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy teeru ay gan ak di leen toggal aw ñam. Kon nee na aada la, biddaa la boo xam ne jotewut ak dara dara diine.
Ki mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa dog, waaye nag li ko dogal mooy doon jox jote ak soxnaam, dafa dog te doge jote.
Maanaam kooku de koor ga moom dana baax, lam def it mënoon naa bañ a araam su fekkee digganteem ak koor gi rek la. Waaye leneen la cay am mooy dañu xool ndax diggante bi dog di jotee ak nga xam ne àgg nañ ci muxtaarum timis, ndax jote googu mën na faa am ba noppi mu laab te muxtaarum timis du jeex. Su fekkee loolu xaju fa, jote gi day araam. Li koy tax a araam nag mooy digganteem ak julli gi rek, waaye koor gi moom du ko tee baax insha Allah.
Ki mu ne ndax guddig Ramadan des na ci def li waral kafaara?
Waaw, am na benn boo xam ne ku ko def ci guddig Ramadan dana war a kafaara, te mooy su fekkoon ci guddig Ramadan daa waxoon yéeneetuma koor, dindi yéene jëm yéene woon te yeesalaatu ko ba fajar jot. Saa yoo xam ne guddig Ramadan dindi na ca yéene jëm amoon te yeesalaatu ko ba fajar jot, dana war a kafaara bis booba.
Ki mu ne ki ne ab sëriñ la, dajale taalibe yu bari, du leen waar, du leen jàngal islam, mu ne ndax loolu dagan na wala?
Maanaam sëriñ Tuubaa da ko séddale ci ñett: sëriñub tarbiya, sëriñub tarxiya, sëriñub jàngalekat. Benn bu ci ne wutal na ko ay màndarga. Màndarga yooyu nag dàqonte nag lii mu wax. Saa yoo xam ne daal kon gis na koo xam ne nee na ab sëriñ la, na ko xool ndax sëriñub taalim la wala sëriñub tarbiya wala sëriñub tarxiya, xoole ko ci màndarga yi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa wutal. Su fekkee am na ci benn boo xam ne melowoowu ko, kon moom tontu na boppam, jàppewuñ ko ab sëriñ. Wallahu a'lam.
Ki mu ne lan mooy tàqale diggante cangaayul farata ak cangaayul aljuma ak cangaayul néew?
Maanaam bu dee sangu farata lam ca yéene mooy yéene def farata. Bu dee sangu àjjuma sunna la ca yéene. Sang am néew nag moom kenn du ca yéene dara, waaye niñ koy defee defin wi ñett yépp benn la.
Ki mu ne nit bu fekkee nit bu dee bu la dee jaay dara fekk da koo sàcc, ndax danga ko sañ jënd, wala bu la ko dee may ndax danga ko sañ jël?
Maanaam su fekkee wóor nañ la lii muy jaay lu mu sàcc la, kon dëgganul ci yow nga jënd ko. Soo ko jëndee te xam ne luñ sàcc la, yow mi ko jënd yow itam àtteb sàcc nga amee. Ba léegi it lu ko ku lay may dara te mu wóor la ne lii mu lay may da koo sàcc araam na, kon it daganul ci yow nga jël ko. Ki nga xam ne it dañuy sàcc dara di ko jox mu koy jaayaat wala mu koy jënd njëgg yomb di ko jaayaat, moom itam àtteb sàcc la amee. Wallahu a'lam.
Ki mu ne dan mooy ateb ko xam ne da doon jàpp bàyyi yéene, maanaam doon jàpp bàyyi yéene.
Waaw, njàpp mu amul yéene moom du baax. Saa yu tollee ca kanam nga war naa yéene. Bu tollee ca kanam nga nag su fekkee teewlu na ci xelam yéene ja, Donte ràññeetewu ko ci làmmiñam du ko tee baax, waaye saa yu bàyyi yéene ja ba àggal njàpp ma baaxul insha Allah.
Ki mu ne nan la ni yéene ci julli àjjuma ak imam bi jiite nan la yéene, imam bu jiite mbooloo nan la yéene?
Bu dee jullik àjjuma day yéene jox faratay àjjuma ja. Su dee kuy jiite mbooloo nag ñeenti julli rek mooy yi nga xam ne dana yéene jiite mbooloo, te mooy li ñu tudde jullik ragal cib xare lay amee, ak li ñu tudde jullik boole, ak ku ñu wuutal, ak jullik àjjuma. Ñeent yooyu imaam bu koy jiite war naa yéene jiite mbooloo ma muy jiite. Lu bokkut ak ñeent yooyu nag su yéene julli rek mu doy, jërul muy yéene waale mbooloo ma.
Ki mu ne gan xasida la sëñ bi gën a bëgg koo jàng?
Waaw, loolu de moom mosuñoo gis fenn fu bind ne sëñ bi xasida sàngam la gën a bëgg ku ko jàng. Xasida yépp nag am na tiyaaba, njariña nekk na ca insha Allah. Xañ na nag ñi nga xam ne dañoo saxoo gëstu xasida sax ci ku mel ne sëriñ Alxaaji Mbàkke, ku leen ci laaj dara danañ ko xam, waaye gisagul daal fenn fu ne Sëriñ Tuuba xasida sàngam la gën a bëgg ku koy jàng.
Ki mu ne koo xam ne dafa defoon ci Ramadan li luy waral kafaara, ba mu nekkoon ci di woor di kafaara, biir woor googu, biir fay googu mu doon def, mu defaat ca luy waral kafaara, mu laaj ba xam dana kafaara wala.
Déedéet, ku doon fay Ramadan baa mu koy kafaara dogaat ca te tay ko, kafaara du ca war, day fay bis booba rek waaye du ca war a kafaara war.
Ki mu ne damay laaj tani li ci islam wax.
Bokk na ci njabar yi nga xam ne lislaam da koo araamal lool, ki koy defit alal jum ca jële lekk ko bokk na ci alal yi nga xam ne xaraam na, wallahu a'lam.
Ki mu ne damay laaj lan mooy atteb màggat moo xam ne mënta woor.
Waaw, kooku de li ñu xool mooy ndax am na jenn jamono jum mën a woore. Su fekkee xañ na weeru koor yi dafa tàng te dana am jamono ju sedd ba mën ca woor, na bàyyi ban àgg ca jamono jooja mu doog a woor. Su fekkee dafa màggat ba nga xam ne moom amul benn jamono bu mën a woore, koor ga wàcc na ko. Sopp na nag bis bu nu woor bu ne mu leele benn mudd, benn liibar ma.
Ki mu ne koo xam ne dafa woor lu mel ne weñ wala yoo solu ko, mu laaj lan mooy atem, lan yàq kooram wala.
Déedéet, koo xam ne dafa woor weñ sarax ko wala aw yoo sarax ko jàll, kooram dana baax insha allahu taala.
Ñu fàttali ba léegi ne rek laaj yi mbooloo ñoo koy gëstu, bu ñu paree gaaral ko ku mel ne Sëriñ Abdourahman ba mu topp ko ba mu wér, ñu doog a ñëw fii jàllale ko.
Fiqh ñu ngi leen sant bu baax ci laaj yi. Kon léegi dañuy jox Oustaz Ahmadou Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci thème bi sëñ bi doon waxtaane. Oustaz Ahmadou Mbow leen fa damaskura.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaare ci weeru koor wu tedd wi, di ñaan Yàlla mu nangu suñu jaamu Yàlla yi te jéggal nu suñu bakkaar yi, di ñaanal it suñu kilifa yi diine yi Yàlla yàggal leen fi, nu yàgg a topp ci seen ginnaaw. Sëriñ Seexuna Mbakke, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci tomb bi nga xamante ni moom nga ñu doon jàngatal tey. Dégg nañ ci loo xamante ni am nañ ci ak dolliku bu baax a baax ci jigéen ak àq yi nga xamante ni moom la am, muy liñ ko war a jox, te nga leeral ko bu baax. Ñuy fàttali mbokk itam ni bu subaa Serigne Cheikh Sarr mooy waxtaan ak ñun ci ab sëriñ ak ku koy nuru, ab sëriñ ak ku koy nuru. Loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa insha allahu taala, ab sëriñ ak kiy nuru ab sëriñ. Serigne Cheikh Sarr loolu lay waxtaan ak ñun bu subaa, kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Sëriñ bi, waxtaan wi am na solo, tax na it wax dëgg Yàlla laaj yi ñëw na lool.
Jëm ci li nga xamante ni moom nga doon waxtaane. Mbokk mi nee na moom dafa seetlu ci seetlu boppam ñi nga xamante ne dañoo jàng ba xam seen diine, nee na daal leen seetlu mooy ñoo gën a ñàkk a jox jigéen ak xam. Léegi mu doon laaj nag ñooñu loo leen di labiré, segam jàng nañ ba xam seen diine ba noppi tam te xaj na ak jigéen joxewuñ ko nam ware, loo leen doon labiré ñoom boroom xam-xam yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Loolu li ma ci tontu rek mooy maanaa ñooñu kon dañ leen a jàpp ay borom xam-xam te duñu borom bi xam-xam, ndax borom xam-xam mooy ko ragal Yàlla, nekk Alxuraan wax innama yaxsha Allaha min ibadihi ulama, borom xam-xam mooy ko ragal Yàlla. Kon kooku xëy na seen dañoo jàng seen jàng soriwuñu rek, te nit ki lu mu jàng même bu am njàngam sori woon te ragalul Yàlla, dégg nga, duñ ko tuddee borom xam-xam ak lu mën a jàng. Léegi nag ku ragal Yàlla nag moom faaw nga jox, dégg nga, jigéen ak xam, ndax la tax nga koy jox mooy Yàlla ci boppam, Yàlla mi la ko sant mooy tax nga koy jox. Te it man daa mel ne seetlu naa ne xëy na loolu xëy na moom moo ko seetlu, waaye man li ma seetlu bokkul loolu. Man li ma seetlu mooy gis naa ni boroom xam-xam yi ñoo jàkk jox jigéen cëram.
Kon mbokk moomu dégg ko noonu bu baax, maanaam sori àllu ba taxut a nekk boroom xam-xam. Defe naa sëriñ bi loolu la waxoon, innal lati aw lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Kon ragal Yàlla bokk na ci liy tax nit ki ñu di ko wooye boroom xam-xam. Kii defee laaj mu ni ban xeetu muuraay la lislaam digal jigéen, ndax dafa war a muur yaramam lépp bam daj, wala lan la ko lislaam may mu feeñal ko ci yaramam?
Waaw, léegi laaj boobu lañ ci tontu rek mooy bu fekkee ci fiqhu Maalik loolu daanaka laaju fiqh la gën a jëm. Bu dee fiqhu Maalik nañu ko jànge moom jigéen daa war a muur aw yaramam yépp lu bokkut ak kanamam, xar kanamam, da nga, ak ñaari tengam ak ñaari tànkam, loolu rek lañ ci mooy mu feeñal ko ci buy dajeek ay góor ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom. Foofu tamit war nañ fay bàyyi xel leen mooy fi ne nii jigéen li ñuy wax.